Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax, di leen jaajëfal bu baax a baax ci seen jotaay yu am solo yi nga xam ne saa su ne yéen ngi ñuy topp fii ci seen télévision Lamp Fall, ci Jazbul Murid, ñu ciy waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall. Di santaat Yàlla bu baax gannaaw bu ñu ziyaare ak a ñaanal sunu yaakaar Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan Yàlla sunu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér, ba lépp lu mu naalal Serigne Touba Cheikhul Khadim mu yeggale ko ba sumbaat yeneen i naal te nun murid yëpp nu ànd ko ak moom. Waaye ñaanal ko bu baax sunu jàmbaar ji di Sëñ Amdi Khady Fall, wutu fi maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na fi yàgg lool te wér, ba lépp loo xam ne naalal na ko maam Cheikh Ibrahima yàlla na ko yeggale ba sumbaat yeneen i naal, di tey ñaan Yàlla ñun ñëpp nu fekke ko. Di santaat bu baax. Xam ngeen ne tey ci talaata ji nag ñoo ngi dikkaat ci jotaay bi, fas yéene waxtaane ki nga xamante ne bii lépp mooma, te mooy maam Soxna Jaaratullaahi Buso, nga xamante ne bii moo ñu indil ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Waaye tey jii ci talaata ji ñu fas yéene waxtaane, xam ngeen ne maam Jaara ci bis bu màgg bu tedd bi nga xam ne ñu ngi koy dëgmal, te mooy màggalu Poroxaan, di jigéen joo xam ne liggéey na liggéey lu bu rëy ci lislaam, waaye liggéey ko ci biir yoon wi. Tey ku dem Poroxaan gis na mu mel, waaye gis itam mbooloo ma, waaye gis itam ziar yi, gis ña nga xam ne fu ne la ñuy bàyyi ko, nga xam ne rek soxna si tëdd si ci 33 at, liggéey na fi liggéey bu rëy, waaye bokk na ci itam jikko ya ak jikko yu tedd ya nga xamante ne bii làmbo woon na ko, waaye bokkoon na itam ci melo wa, lépp ñu fas yéene ko royee ci moom. Nga xam ne jigéen daf koy roy, waaye góor daf koy roy, ndax jikko yu tedd yu sell yoo xam ne amee woon na ko moom soxna Jaara. Ñu fas yéene ko waxtaane tey nag. Tey ñu dalal ci jotaay bi sëriñ maam Cheikh, mooy maam Lamp Samb, nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall lañ ko dippee, doomi sëriñ Boussra Samb, sunu wayjur bu baax woowu nga xam ne di sunu baay, di sunu xarit, di sunu lépp. Yàlla na ko fi sama borom yàggal bu baax. Sëñ Lamp Samb moo féete sama wetu càmmoñ, waaye Baye Cheikh Ndaw lay lan moom itam dellusiwaat ci jotaay bi ngir wéttali nu, féete sunu wetu ndeyjoor. Moom itam tey ñu fas yéene nag séq waxtaan wi, waaye nag ñu am nag sunu gan goo xam ne day jànkatub xasida bu mag, waaye di koo xam ne fa tubaab yi, tubaab maanaam di foo xam ne daal li ma tënk bu jubloo wax daal mooy la tubaab bi bëggoon moom amul, waaye la sëñ bi bëgg sotti na moom. Te jàmbaar ji may bëgg a woon murit yi, ku ko gis da nga xam bitim réew, moo xam France, moo xam Suisse, moo xam Allemagne, moo xam Angleterre, moo xam Italie, moo xam Espagne, fépp ci àddina si mu defa taxaw di yëkkati xasida yi sëñ Tuubaa yi. Koro bu ma njëkkee gis mu yëkkati Wakkaanaaxan ca Arc de Triomphe laa na ah lii de kenn mësu koo gis. Foofee nga xam ne mooy xolu France, ñoo jàppoon sëriñ bi fii ci Sénégal. Sëriñ bi ne danaa leen fekk si waat, waaye koro ba sëñ Sidi Ndiaye yëkkatee xasida yi sama yaram dafa daw. Ma ne ah cey waaw, looy gan daal amut ci yoon wi. Li la sëriñ bi waxoon tey, sëriñ Sidi Ndiaye daal la ñuy indi tey ci jotaay bi, mu bàyyi ko ba Genève nag, Suisse, di jàmbaar lool, di ku bëgg sëñ Touba, waaye di taalib sëriñ Modou Xaban Mbàkke moom Cheikh Modou Fadal, di koo xam ne xasida yi mooy léppam. Ci xasida yi lay dox guddi, ci lay dox bëccëg. Foo ko fekk bitim réew bu yëkkati xasida yi rek sa xol sedd. Di ko yëkkati ci kanamu njabootu Serigne Touba Cheikhul Khadim, tàmbale ko ci Serigne Mamour Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Mourtada, nga xam ne lu ëpp ci tournée yi moom Serigne Sidi Ndiaye mi koy ànd. Tey nag ñu fas yéene nag mu jàngal ñu ay xasida fii ci bis bi, waaye nag bàkkal ñu itam soxna Jaara Buso. Xam naa ne Serif jëlal ma image bi ñu xool sëñ Sidi tey. Xam naa ne bi muy ñëw nag daa sañse nag, waaw sañse bi moom xam naa ne damaa yaakaar ne faaw ñu jox sañse bi moom faaw ñu def ci àddiya moom. Waaye di santaat bu baax a baax, damay daal di jox sëriñ Maam Lamp mu nuyoo ak bokk yi ñuy topp. Di fàttali na nag xalif général de Baye Fall sëriñ Amdi Khady Fall, yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te dolli ko wér. Délégation bi bàyyi ko fi moom jëm Poroxaan, xam naa fii ak ay waxtu yu néew dinañ war a àgg sa dëkk bu sell ba di Poroxaan, ndax sëriñ bi moom naka jekk rek na ko ay kilifaam daa defee, muy soññee ci màggal gi. Baye Cheikh Kansu sax fi ne sëñ bi dafa wax ne Nañ tege ni liggéey bi te dem Poroxaan. Fi ne kenn xëyul kenn su de, ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha ngi Poroxaan te murid yëpp a nga Poroxaan, waaye sëriñ bi daa wuyu ji woote ja woote sëñ Mountakha bi. Tubaarkàlla, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Auzu billahi, bismillahi, inna waliyallahu wa sayyidi Abdullahi wa xadimu rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam. Allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin Abdil Hamid wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al bijaahihi haqli waahiyan za fahmin jadid. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini shimali yaa rajaaya kuni. Barke borom Tuubaa. Sëñ Mamour, maa ngi lay nuyu baax di la siyaare.
Tubarkalla.
Di jiital ci siyaar bi ak nuyoo bi, te sax dañuy ñaan Yàlla rek mu nangu sa ñaan.
Amiin.
Ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa.
Amiin.
Noonu nga ko ñaanalee rek, Yàlla na ko dal. Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Ba naalam yépp mu àggale ko ci barkeb Sëñ Tuubaa, ànd kook bokkam yu baax yépp ak rakkam yépp. Di siyaare bu baax it tey ñaanal sëñ Amdi Xadi Ibnu Cheikh Chérif Assane Ibnu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina.
Alhamdulillah.
Moom it ñu ñaan Yàlla mu yàggal ko fi te wéral ko, tëbb ko kàttan ba naalam yépp mu àggale ko te ñu ànd kook moom. Di siyaare kilifa diine yépp, buntu kër Sëñ Bàmba yépp, Yàlla na leen fi Yàlla yàggal te wéral leen.
Amiin. Amiin.
Maa ngi nuyu bu baax tey ñaanal sama wayjur Alxaaji Busra Sàmb, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko ci barkeb Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ba moom it naalam yépp rek mu àggale ko te àggale ko ci loxoom. Jumaam jooju nag nga xam ni def na ko ngir jëmmi Yàlla ak Sëñ Tuubaa, Yàlla na ko àggale te àggale ko ci loxoom. Sëñ Mamour, war nga koo seet si.
Ñu ngi koy gis ankay, dinaa ñëw.
War ngaa
ñu ngi koy gis kay, muy liggéey bu rëy bu am solo sax.
incha Allah, Di la nuyu yow tamit, di la siyaare bu baax a baax a baax, di am mbégte ci jotaay bi, di ñaan Yàlla mu defal ñu ci tawféex. Di siyaare Baye Cheikh Ndaw Laylan mi ma jàkkaar lool, muy sama xarit di sama soppe, waaye di nuyu bu baax tey siyaare sëñ Sidi Ndiaye xasida, moom it muy wëllëre Baye Bousra ni mu ko waxee rek. Ñu di ko ñaanal jàmm ak sutura. Di nuyu mboolem téléspectateurs yi ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew.
Tubarkalla. Ok, jërëjëf sëñ Maam Lamp, jërëjëf, santaat bu baax a baax. Di rafetlu ndeysaan teewaay bi, xam nañ ne xatoon na ci yow, waaye soxna si ak maam Cheikh Ibrahima Fall rek moo la fi indi. Baye Cheikh, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Hamdan wa shukran li seyxina wa wasilatina wa kulliyatina huna wa hana. Barkeb ki dog suñ digganteeg jéng yi ak jahannama. Wa ahmaduhu ala baabihi wa baabina fihi qudwatina maam Cheikh Ibrahima Fall, lamp baabul muridina wal muridaat, wa tarda an baabil muridina maha Cheikh Ibra Fall manil masaya jamaha. Hakka alayya muriduhul kabir a Cheikh Ibrahima Fall muhjila muhjili sawil lakyaasi walan fa. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonenteem bu tedd ba, di sant suñu yaakaar Seyxul Xaddim, waaye di yeesal ngëm ak jaayante gu anta xàcc mukk, di ko sof ca borom jaayante gu réy ga, muy jaayanteem gu réy ga mu façon ca Mbàkke Kajoor, muy maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridina wal Muridaat. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy bàyyi xel yépp, waaye nuyoo bi ak ñaan yépp dañ koy sofalewaat ci sab nuyoo mu jàll ba ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sa borom yàggal ko te wéral ko, kàttanal ko, waaye noonee it lañ koy ñaanale it bu baax jàmbaaram ja di sëriñam di Xadi Fall, di ko ñaanal bu baax sa borom yàggal ko te wéral ko ak mboolem buntu kër yépp nag. Waaye noonee lañ koy ñaanale it bu baax xalifa Baye Cheikh Ndaw, di sëriñam Moussa Ndaw. Di la nuyu it bu baax sëñ Mamour, di la sant bu baax it nag ci jotaay bu tedd bi, waaye di nuyu Baye Lamp Samb Bousra mi nga xam ne moom lañ jàkkaar lool, muy borom xam-xam di ku baax, di sunu wóllëre, di sunu xarit. Di siyaare nag bu baax a baax sa wóllëre wu tedd wee muy sëñ Sidi Ndiaye xasida, ñaan sama borom defal ko tawfeex, di ko nuyu, di nuyu mboolem képp koo xam ne daal yaa ngi bàyyi xel jotaay bi, waaye di nuyu suñu yaay Abdourahmane Ndaw, sëñ Ibrahima Diop, ñu ngi bàyyi xel. Di leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di ñaan sama borom defal ñu tawfeex ci jotaay bi, te gépp kàddu gu fi yëkkatiku Yàlla nay jaamu Yàlla te tasaaroo ci mboolem jullit ñëpp ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Cheikh Ndaw Leeral, amiin, allahumma amiin, Yàlla nañ ko Yàlla boole. Santaat nañ bu baax ci nuyoo bu am solo boobu. Xam naa dañuy daal dalal Serigne Sidi Ndiaye rek.
Su ko defee moom mu daal di nuyoo, waaye xam naa sëñ Sidi ne dama bëggoon su nuyoo mu daal dañuy ubbil jotaay, moom day boole nuyoo bi ak ubbi wi, maanaam mooy yëkkatul ñu xasida goo xam ne rek ay bayit sax laay wax, ay bayit, ay bayit yoo xam ne dañ koy léemoo jotaay bi daal di tàmbali nag, ndax tey soxna si la ñuy waxtaane kat. Waaw, soxna si ku tudd soxna si moom tudd xasida yi, rawatina xasida ak sindi di léeg-léeg ñu tudd ko di tudd soxna si, xasida ak toxfat yi léeg-léeg ñu tudd ko tudd soxna si. Tubarka, asalaamaaleykum wa rahmatulah, sëñ Sidi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi nuy seetaan, sant Yàlla bu baax. Di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim. Waaye di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Mouridina. Sëñ Mamour, jërëjëf, ñu ngi lay siyaar bu baax, di yëkkati siyaar bi teg ko ci sa loxo. Mu jëmale ko ci rakk bi nga toogal, kenn ki di sa rakk bopp, di sunu rakk di.
Tubarkàlla, alhamdulilah, jërëjëf sëñ Sidi. Xam naa danañ dikkaat tuuti ngir ñu xool micro sëñ Sidi Ndiaye bi. Danañ dellusiwaat di santaat bu baax a baax. Xam naa ni ñuy def rek mooy dañuy daal di dellu dem nag Poroxaan. Njabootu sëñ Ahmadou Ndiaye ñaay, sëñ Ahmadou Ndiaye ñaay nag ku ko tudd tudd maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina, ndax dafa yàgg ca Gànjool, bokk na ci ñi njëkk a jox seen bopp maam Cheikh Ibrahima Fall ca Gànjool, de woon mag lool waaye bàyyi woon léppam, ma nga dëkk ñaay ga ca Gànjool, waaye jébbal woon ci maam Cheikh Ibrahima Fall, jël njabootam gépp itam jox maam Cheikh Ibrahima Fall, ba ñenn ñi sax mu jox leen sëñ Mourou Moustapha Fall. Lu maam Cheikh Ibrahima Fall mos a sóob dëbbale na ko. Ba tey jii njaboot gi ku fi mas a nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall ànd nañu liggéey bi. Tey jii ci Poroxaan, kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xam ne njabootu Cheikh Mouhamadou Bachir gii nga xamante ne bii ñi ngi ñaan sunu borom yàggal fi baax Cheikh Mouhamadou Mountakha, jël nañ suuf su yaatu jox ko maam Cheikh Ibrahima Fall muy këram ci Poroxaan. Kër googee Serigne Cheikh Fall jëmm moo yëkkati woon terrain bi, maanaam suuf si, jox ko njabootu Serigne Ahmadou Ndiaye ñaay ne leen liggéey leen kër maam Cheikh Ibrahima Fall Poroxaan. Ñu liggéey ko liggéeyin woo xam ne bu mucc ayib la. Ku fa dem gis kër gi ni mu taaroo, gis nañ fa lañ fa def, waaye dem jël ay meuble ak lépp bitim réew ñëw def ci biir kër gi. Sëñ Cheikh jëmm moo ko léemul boppam, moo inauguré kër googee. Loolee ci teewaayu ñëpp, moo demal boppam ba Poroxaan, moo daloo kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Sëriñ Amdi Fall Modou Mbedda dem. Tey jii délégation xalif général de Baye Fall ña nga fa jëm fii may wax ak yéen. Léegi sunu ndaw Ablaye Ndaw ñu ngi koy ziar bu baax a baax, teewoon na fa léegi. Waaye kaddu yoo xamante ne bii xalifa sëñ Ahmadou Ndiaye ñaay muy sëñ Modou Fallou Ndiaye, yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Waaye ci kaddu sëñ Ahmadou Ndiaye muy Serigne Ndiaye doomu sëñ Modou Fadiom Ndiaye moom sëñ Ahmadou Ndiaye ñaay, ñu teewlu rési nga indil ñu waxtaan wi nga xam ne léegi ci ngoon gi amal nañ ko foofee ci wàccaayu Poroxaan ci kër gi nga xamante ne bii at mu jot ñoom ñoo koy def. Xam naa danañ ci dellusiwaat moom itam ba tey. Su fekkee ne sëñ Sidi jàpp ne moom dañ koy daal di jox mu daal di nuyoo, waaye dama bëggoon rek Baye Cheikh, sëñ Amadou Ndiaye ñaay, maam Cheikh Ibrahima Fall nee na moom ma njëkk a jox addiyee junni ci kaw suuf, addiyee junni. Te junni boobu nag sëñ Sidi Ndiaye junni yombul de. Ca jamono booba. Cheikh Ibrahima Fall nee na sëñ Ahmadou Ndiaye ñaay moom ma njëkk a jox addiyee junni. Waaye ñuy ay jàmbaar lool ci yoon bi. Nga xamante ne bii tey bu yoon wi laajee dara, wala bu yoon wi soxlaa, wala liggéey yi ci yoon wi, da ngay daal di seen njabootu sëñ Ahmadou Ndiaye ñaay. Ñuy ay jàmbaar lool, sëñ Modou Fallou Ndiaye, yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Dañuy ànd ak Pa Moussa wala Pa Ousmane Bopp, su ko defee ñu dem rési ànd ak njabootu sëñ Ahmadou Ndiaye ñaay ca Poroxaan, ndax at mu jot suñuy waajal Poroxaan ñoo fay jiitu yeesalaat kër gi, ndax ñoom ñoo ko doon liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, kër maam Cheikh Ibrahima Fall ci Poroxaan. Kon nu ànd ak rési ñu dem xool yi kër ga, waaye teewlu kàddu yi te desuwaat jotaay bi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf sëñ Mamour. Fii ñu fekk tey ci Poroxaan mooy kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu ko séddee ci Poroxaan. Kër gi nag naa dellu si tuuti ci histoire bu yàggul dara, ndax 2014 ci xilaaf ak sëñ Cheikh Jëmb la woo Cheikh Modou Fallou Ndiaye mi nga xam ni mooy xalifa Cheikh Amadou Ndiaye Ñaay, sant ko liggéeyal kër maam Cheikh Ibrahima Fall fii ci Poroxaan. Kon 2014 lañ ko fa Jëkk a ñëw di saytu kër gi. Booba ba léegi nag ñi ngi ci ba mu mel nii mu mel tey. Saa yu Poroxaan jubsee, sëñ bi dañuy wax nañu dem waajali gan yi pour buñ ñëwee ñu mën leen a dalal. Am na ci boo xam ne nag biñ fi jëkkee ñëw, dañoo ànd nag sëñ Assane mu sëñ Modou Moustapha Fall, nga xam ni moom la sëñ Cheikh Jëmb yónni woon. Bi mu ñëwee saytu kër gi ba pare, ñu ànd ak moom def délégation dem ca sëñ Muntaxa Mbàkke, yëgal ko, xamal ko ni kat ren jii moom Poroxaan di la Baay Faal yi màggale, te it kër maam Cheikh Ibrahima Fall la ñuy màggale. Sëñ Muntaxa daal di ni ñu alhamdulilah, sancu Poroxaan day ngi door a mat fi maam Cheikh Ibrahima Fall amee kër, kon sanc bi mat na sëkk. Booba ba léegi nag saa yu màggalu Poroxaan jubsee, njabootu sëñ Mun Njaay ñaay dañuy jiitu si di saytu kër gi pour mën a dalal gan yi nga xam ni dañuy ñëw ci màggal gi te di Baay Faal ak ñu dul Baay Faal ñëpp. Loolu depuis ñu jox ñu kër gi ba léegi muy 2014 ci la ñu nekk. Ci loolu nag nga ñu fekk tey jii ci la ñu nekk, ndax altine lañ fi ñëw muy démb ngir waajal kër gi, waaj jël suñu bopp it pour gan yi nga xam ne dañuy ñëw, bu ñëwee ñu dalal leen, tatagal leen, fexe ba li ñuy sàkku ci gàmmu gi, ci màggalu Poroxaan gi, suñu borom defal leen ko. Loolu mooy taxawaayu waa kër sëñ Mun Njaay ñaay. Liñ ciy dolli rek mooy sant sëñ Modou Fallou. Bañ ko ko joxee, dafa sant sëñ Cheikh Jëmb mi nga xam ni moo ko tànn jox ko ko pour mu liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax ñun kat dañoo am suñu wajur woo xam ni ñu ngi koy wax Cheikh Mor Talla Ndiaye, nga xam ni moo doon ñaareelu xalifa sëñ Mun Njaay ñaay. Dafa daan wax naa moom day mar ndigal, day mar ndigal, ni muy mareem ndox na muy mare ndigal moo ko ëpp. Te lii ndigal la loo xam ni dañu ko joxoon, dañu ko jox ñu war koo def. Sëñ bi nag ni moom dara gënu koo kaweel lii, ndax ku sañoon maam Cheikh Ibrahima Fall liggéeyal lool, te lii maam Cheikh Ibrahima Fall moo ñu liggéeyloo, jaarale ko sëñ Cheikh Jëmb mu tudde kër gi te kër maam Cheikh Ibrahima Fall, jox ko sëñ Mouhamadou Ndiaye ñaay mu liggéey. Loolu dafa nekk loo xam ne lii sëriñ bi nee na moom day amul peyu sëñ Cheikh Jëmb, waaye amul peyu sëñ Amdi Xadi mii fi ñu nekk xalifa tey, nga xam ni ba mu ñëwee dafa feddliwaat ndigal loolee nga xam ni moom la sëñ Cheikh Jëmb joxoon Cheikh Modou Fallou Ndiaye, daf ko feddliwaat ni kat kër gi kat mi ngi ci seeni loxo. Mu doon nag sas woo xam ne bii wu rëy rëy la, waaye sasu bànneex la nag ci Cheikh Modou Fallou Ndiaye mi nga xam ni moo fi xalifa sëñ Mouhamadou Ndiaye ñaay. Ndax ku sañoon maam Cheikh Ibrahima Fall liggéey loolu, te maam Cheikh Ibrahima Fall moo ñu liggéey loolu. Kon loolu laa bëggoon a yokk ci li ma doon wax mu leer. Jërëjëf.
Barkalla, jërëjëf, jërëjëf sunu waajur bu baax Baye Serigne Ndiaye, jërëjëf. Kàddu yi rafetlu nañ ko lool, waaye santaat bu baax ni seen Baye Talla Ndiaye itam di ku baax, njaboot Sëñ Amadou Ndiaye ñaay ay jàmbar dëgg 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 lañ ci toolu maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waaye dégg nga itam cosaan li liggéey bi sëñ Cheikh Jëm moo leen ko joxoon gannaaw bi nga xam ne kër gi jox nañ ko maam Cheikh Ibrahima Fall ci Poroxaan. Kër gi Cheikh Ibrahima ko moom, sëriñ bi liggéey loolu leen ko, waaye nag noppiwuñu rek bàyyi joxe caabi yi, ndax xam nga yoon wi ñoom xamuñu loolu, rawatina kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbir mu nekk rek dañ cay daal di nekk di ko saytu. Waxtu woo xam ñu ngi waajal dem Poroxaan daal, ñoom la fa sëriñ bi yabal, ñu jiitu fa, dafa war lépp ñu def ko di xaar sëriñ bi.
Waaw, di santaat bu baax, di wax ne xam naa du yàgg léegi rek incha allah délégation xalif général de Baye Fall ñu ngi fa jëm. Di siyaar bu baax mboolem njaboot gi yëpp tam, di santaat bu baax. Xam naa ni ñuy daal di def rek mooy ci kanam tuuti sax sëñ Lamp moom Cheikh Chérif Assane, xam naa danañ ko xaar ci jotaay bi, dana dugg itam leeral nu ni nga xam ne noonu la sëriñ bi santaane tey ngir ñu dundale ko bis bi, rawatina njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Kàddu yeey bàyyi ko ca sëriñ Amdi Khady Fall jëm ci wàccaayu bis bi ak mboolem njaboot gi nga xam ne ña nga jëm foofa. Di siyaar bu baax a baax a baax nag mboolem délégation bi ñëpp, di santaat bu baax ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp, seex yeeg ñëpp, kenn ku ne fi ne yaa ngi am barab Poroxaan di waajal. Waaw, Poroxaan sëñ Sidi Ndiaye dafa fees dell ak Baye Fall yi. Tubarkalla sëñ Sidi, xam naa dañ lay jox garaat di ko nuyoo, su ko defee nag mën a jaar ak noonu foofu. Du ñàkk nag bayit yoo ñu mën a indil rek ñu lay taayee ko jotaay bi.
Incha allah, bismillah. Kon xam naa ñu yeggal doon nuyu rek, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di jël nuyoo bi sëñ Mamour di ko teg ci sa loxo, nga tegal ñu ko ci loxol suñu rakk yi nga toogal ci plateau bi, macha allah. Kenn ki di sa rakki bopp, waaye di suñu rakk itam, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex ak taysiir bu baax a baax a baax. Yàgg nga ñuy wax ay waxam ci jàmbaar gum doon jàmbaar ak fu mu teg sëriñ bi. Ki ci des nag moom dañoo bokk lépp moom, ndax waajuram dafa nekk kenn ci ñun. Bari na loo xam ne su ma ko doon wax ci waajuram tey jii lim ma jariñ rëy na moom, xam naa jombul mi ngi dégg, waaye moom dañoo boole ci ak njabootam muy sëñ Busra Sàmb. Ñu ngi koy siyaar bu baax fa mu nekk moom itam, di ko ñaanal Yàlla defal ko gudd fan ak wér ci darajey sëriñ bi. Waaye di siyaar waa Lamp Fall gépp itam, ki nekk ci technique bi ak suñu mbokk yi nga xam ne ñoo ci jàpp ba mu gën a baax. Ñu ngi leen di siyaar bu baax, di siyaare ñëpp, di ñaanal itam li nga xam ne moom lañu war a njëkkee mu Cheikh Mamadou Mountakha, suñu borom bàyyi ko fi te mu ànd ak wér. Waaye di ñaanal itam jàmbaari maam Cheikh Ibrahima Fall ji di sëriñ Amdi, suñu borom bàyyi ko fi lool mu yàgg ak wér. Xam naa sëñ Mamour xañ na jombul sax niñ ko bëggee woon dëgg duñ ko ne mën a amee, ndax waxtu wi njattuñu, waaye ñu wax ay bayit ci sindi di rek ginnaaw tudd nga ko. Bu ko defee jox mbokk yi ñu am lu ñu leeral, bu ca kanamee ñu duggaat incha allah. Di siyaar mboolem ñuy déglu, di siyaar it suñ mbokki Europe yi, xam nga ñun foofa lañ pare. Waaw, bu ko defee Genève ak Paris, waaw, ak fépp ci Europe rek, bàyyiwuñu fenn, Italie ak ñëpp ñu siyaar leen bu baax. Yaa man ala kulli shay'in qaadirun wa ala arshil asiim istawa bil qahri yallahu. Inni sa'altuka qalban xaasi'an mutawaadi'an wa ilman kasiiran naf'i yallahu. Wa tawbatan qubilat ma'a minnatin rufi'at ma'a zawjatin saluhat biddiin. Wa kun mu'iizan lana min sharri zi hasadin ma'a sharri famin wa sharri al-ayni yallahu. Wa sharri sihrin wa sharri al-khalqi insihim ma'a jinnihim wa sawaati summi yallahu. Inni ja'altuka fi daarayni yaa siqati xisnan xasiinan fa kul malja'a yallahu. Fala takilni ila nafsi fa ahlika kun mujibani xaysuma ad'uka yallahu. Waj'al lisaani wa qalbi saakirayka ma'an inda al-mamaati ma'an liimaani yallahu. Sabil yaqiini fi qalbi bila wajalin hatta uhibba liha qalaq yallahu. Walij'al al-mawta raaxatan wa mafrahatan min kulli sharrin wa karbin daaqa yallahu. Wahfaz li al-jisma haysu ruuhu faaraxani fil qabri laa tubliyanhu dahra yallahu. Wa kun nadiiri anisi xiinama dabanu جسمي فصرت وحيدا سمي الله. لا تطلبن معي ما قد يروعني، بل في كل ما أقساه يا الله. ونجني وجميع المسلمين معا، ونج والدتي آمين يا الله. واغفر لنا والله واستر معاحبنا، والطف بنا وبها في الحول يا الله. عنها تجاوز وإليانا ارحمنا، فما لنا سواك وأنت البر يا الله. في برزخ مع خبر كلها وسرا، ومن كروب وخوف نجي الله. لا ترتبحا بما ليست بقادرة، ولا تخيب رجاها فيك يا الله. واسقنا معها من ماء كوثر من اخترته من جميع الخلق يا الله. من كان يرشد سا قي ويحلك سا كفر وينصر من يخشاك يا الله. من كان يرشد سا خي ويحلك سا كفر وينصر من يخشاك يا الله. محمد مسكن الأخيار قائدنا للجنة الخلد يوم العشر يا الله. عليه صل وسلم دائما أبدا، ومن خفوه ليوم الدين يا الله. عليه صل وسلم دائما أبدا، ومن خفوه ليوم الدين يا الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Sidi, macha Allah. Ah, moom xam naa ne tey de damaa yaakaar ne nag boo yàggoon, xam naa sëñ Ibrahima Gueye moom mi ngi may dégg, waaye waxtu wi day damaa yaakaar ne ndax tàmbaleegun defin ne te daanaka ma ngay raam wala ma ngay xelu bokk, waaye faaw sëñ Ibrahima jàpp ci waxtu wi raam tuuti de, bu mu xelu de, ndax day tey daal mel na ni gan yi ñu am moom, waa Genève defe na seen xol a ngi sedd guy rek. Waaw, waa Paris itam fi ne ñi ngay yëngu. Gis naa message léegi sëñ Alim Badara ma nga ca dëkk bu sedd ba, waaye ma ngay bég lool. Tubaarkàlla, tubaarkàlla. Salaamaaleykum. Ah, sëñ Mam Lamp, xam naa loo ñu indi ci soxna si rek, soxna si de moom faaw nu waxtaane jikko yaak melo yaak yu tedd ya.
Jërëjëf sëñ Maam, jërëjëf Baye Cheikh, jërëjëf sëñ Sidi Ndiaye ci njàng mi am na solo, yal na Yàlla wéral baat bi ci barkeb sëñ Tuubaa.
Tubaarkàlla.
Waaw, soxna si, dëgg la lii nga ci wax ci ay jikkoom, ndax buñ ne Poroxaan jóg ak màggal, xel yépp dana dem ci jenn soxna, ndax moom rek lañ xam ci jigéen ju am ak màggal tax nit ñi di dajaloo. Kooku nag la ko may loolu ay jëf la ak i jikko akub liggéey. Waaye teewul nag ci ni yaaram baaxoo def mooy booy waxtaanee jëmm, askanam ci la ñuy tàmbale, donte xam ñëpp xam nañ ko. Muy soxna soo xam ne ndax loolu day tax ñu xam ni fi mu war a teg tànkam rek fa la ko teg. Soxna la soo xam ni Maryamu la tudd, tuddee ko Sayyidatuna Maryama. Muy koo xam ni 1833 bi mu gane àdduna, daanaka boo koy xool ak léegi léegi tey mu mat 200 at. Ci la gane jamono ci Mbusoobe Jolof, ci ñaari askan yu tedd nag, muy Mbàkke ak Mbusoobe, ñaari askan yu yàgg nawloo, ñaari askan yu yàgg fonkante. Xam nga soxna si ndeyam dafa sant Mbàkke, ndeyam dafa sant Mbàkke, baayam sant Buso. Sëñ Tuubaa mi baayam dafa sant Mbàkke, yaayam sant Buso. Kon Mbàkke ak Mbusoobe dañoo yàgg ànd. Kon askanu Mbàkke ak Mbusoobe ci la bokk. Juddoo ca Mbusoobe Jolof ci at moom yi ma la wax. Baayam tudd ma Buso Awa Mbaay, Matabara jur ko, Xamaat jur ko. Ñoo xam ni ay sërif lañu, ñu tedd lañu, naka jëkk ay sërif lañu. Te loolu sax Sëñ Tuubaa mës na koo wax, ndax Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul wér na ni moom sërif la. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana wax na ko ci Irwaa u Nadim, wax ni sëñ Ibrahima Lo bu ñoom rek moo mës a tudd ab xabiila ci wetu Sëriñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa ni ko ndax xamoon nga ne ñooñu ñooy suñuy mbokk? Nee na fa saxa lanaa annahu sërifun, mu wér ñu ni moom ndekete sërif la. Te sax Sëñ Tuubaa, sëñ Mat Lamin da caa teg ne fa sahadatul xaali abdulu, mbiram rek moo ñu xamal ni sërif la. Kem ni ki soxna si jëfam ak tedd nga am ak i jikkoom rek moo ñu xamal ni sërif la. Te loolu sax waa Mbusoo bay ku mel ni sëñ Mbàkke Buso ak boroom xam-xam yi topp nañ ko ba ca Sayyidatina Fatimatu bintu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Sërif la ci lu wér. Ndeyam di soxna Astawaalo Mbàkke, di jigéen ju baax, kaanat aalimatan aabidatan taqiyatan. Soxna Astawaalo rek dafa doy kéemaan. Ndey soxna Jaar boroom xam-xam bu mag la, ku ragal Yàlla la, ku ko nangoo jaamu la, waaye mutabaxiran fi ulumi diini, ku géeju la woon ci mboolem fànni diine yi, fànni xam-xam yépp daa ko jàngal ay góor ak i jigéen. Ñaari wayjur yooyu la soxna si am. Yàlla atte li Yàlla wax ci Alxuraan rek: wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu. Buñ ne diw tudd turu wayjuram muy ku baax, bu baaxee dañ naan wàcc na. Moom soxna si looloo ko dal. Moo tax sax Sàmba Mareema doon wax ne asilatun watanan, ku sell ay cosaan la, waaye sharifatun nasaban, sharif la it ci aw askan, karimatun xasaban tafdiluhu baana, ku tedd la naka jekk moom soxna Jaaratullaahi Mariam. Naka jekk rek tedd nga la juddoo, moom la fekk ay aw askanam nekk ci. Loolu it ci askan wi ñu ci tënk, moom la sax Musaa Ka doon misaal ba wax ko ne yaa baaxu askan Buso, yaa baaxu tur Buso te baaxu askan, yàgg nañoo siyaare ji ngën gi yoneen. Waaw, yaa baaxu tur Buso te baaxu askan, ndax yàgg ngeen a siyaare ji ngën gi yoneen. Da lay xamal ni kon ay maamam ca ba dara amagut daanañ dox di aji Màkka. Bañ xamee lislaam rek lañ ko gëm, nekk ci di ko dund. Mu ne ko yaa rafet juddu te baaxi waajur, ku xool sa siddit yi du gis lu dul ngor. Maam yaa gàddaayee gédee ki tooro, diine goree leen tey jiboog lam tooro. Mësee fu leen a jiitu ci wilaaya mbaa alxuraan mbaa xam-xamu diraaya. Mbàkke ak Mbusoobe naka jekk kenn mësu leen a raw ci alxuraan, kenn mësu leen a raw ci xam-xam mbaa diine. Ci askan yooyu la bokk. Jàng fa mu war a jàngee, ku jàng alxuraan la ba mokkal ko moom soxna Jaaratullaahi Maryam. Ba tey jii ci 2026 bi, jàpp nañ ni jàngum jigéen warta jëm fu sori wala waruñ caa sonn. Te Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul day nit ñëw na ci moom ni ko sama doom sàngam de bu doon góor mata dal jàng. Sëriñ Tuubaa dafa mel ni xaw na koo gëdd sax, ni ko waa bu doon jigéen nag, bu dee jigéen nag, ba mu dee jigéen nag. Kon dañoo xam ni farata la ci góor, farata la ci jigéen mu sàkku xam-xam. Soxna Jaarata foofu la ko baayam jaarale, dalal ko alxuraan. Ci 10 atam fekk na mokkal na alxuraan ba bindub kaamil. Teel koo xarañe lool, jàng xam-xam ba géeju ci fànni xam-xam yëpp, ndax nee naa la ndeyam soxna Asta Waalo mi dafa géeju woon, maanaam mufti la woon ci xeetu xam-xam yëpp. Aw góor bu bari laxas nañ fekk ko fam ne mu jàngal leen, jigéen bu bari noonu, muy doon ab yarekat moo ko yar jàngal ko. Soxna si doon ko bari xam-xam, te bari xam-xam gi li la koy firndeelal mooy ragal Yàllaam. Nit boo bëggee xam xamam toll, da ngay seet nu ko ragal Yàlla. Ibn Asir dafa waxoon ni ragal Yàlla moom bu la ci kenn nax. Wa xaasilu taqwa ijtinaabun wa imtisaal fi zahirin wa baatinin bi zaatunal. Di jëf li Yàlla digle lépp ci zahir ak baatin, bàyyi li Yàlla tere lépp ci zahir ak baatin, lii moo di ragal Yàlla. Soxna si loolu la def. Ak ragal Yàlla amit Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mas na cee seede, ndax Sëriñ Tuubaa daana ko def di wax ak moom ci di wax ci nit ñi ay melo ci jikkoom, ba wax ni soxna si de inna atqa imraatan wa axifu wa aqanut li rabbiha fil ardi. Mu ne man xawma ci jamonoom moom soxna si ci kaw suuf ku ko gën a ragal Yàlla, moom soxna Jaaratullaahi. Sëriñ bi wax ne xamul ci jamonoom moom soxna si ci kaw suuf ku ko gën a fegu. Sëriñ bi wax ne xamul ci kaw suuf ci jamono moom soxna si bi mu fi nekkee ku ko gën a sell jëm ci boroomam. Moo xam ne wala zaaka sax ixtaaraha llaahu li akuna ibnan laha. Loolu yi sax a tax Yàlla tànn ko muy sama ndey. Te loolu yanu na maanaam ki war a nekk ndeyu Sëñ Tuubaa jamonoom jigéen ñëpp moo ca war a gën, te moo ca gënit noonu rek la demee. Kon bari na xam-xam lool ci askan yooyu, ak xam-xamam ci la soqi ko ba ni nga xamee ne mat naa dem ci li ñuy wax liggéey jigéen muy kër, ñu jox ko mbokkam mu tedd ma. Damaa xamul ba xam di nga amaat ay laaj foofu wala déet, waaye fii daal la jot a jaar muy ay cosaanam. Moom soxna Jaaratullaahi.
Tubarkàlla, jërëjëf sëñ Lamp. Ah, yow de moom daanaka moom day indil nga ñu loo xam ne moom melo yi daanaka doy na sëkk ci askan waak cosaan gi ak fam bokk ak njàngam. Waaw, waaye loolu moom danañ dikkaat, ndax des na laaj nag, des na ay laaj sax kay. Waaw, danañ ci dikkaat incha Allah.
Ndax wax nga ci biir wax ne 33 at rek la dund.
Ndeysaan.
Waaw, kon dafay mel ne loolu am njàngat mu rëy lañ ci war a am. Liggéey fi liggéey bu rëy nag boo xamante ne bii moom doy na sëkk rek sunu jëm, sunu yaakaar yi tey ak ëllëg. Tudd nga ko léegi. Moom la ko sëñ Moussa Ka naan ko sirrub àndaari xam-xamam. Mësee su caa nattal wu jëm. Ayam gi suural nañu ñoom ndax wu jëm amul ci xarnu bi.
Ci sëkkiwul.
Waaw, danañ ci dikkaat, waaye gis naa it maam Bàcc Njaay di ko wax ca moom soxna si ca biir woy wa naan ko maanaam koo xam ne waxuma la, waaye njël yi nga daan togg ci biir këram, kër borom këram, tax na donga yi dañ daan yëngu.
Waaw.
Su masaa su soxna Jaara su ayee, donga yëpp ay rakkaaju.
Di dañ
dañ gërëm bi tey dóor, waaye kenn du ca gaaju.
Dëgg la.
Dégg naa itam.
Waaw.
Waaw, war gaa waral mbooleem daara yi rëjëx rëjëx yi. Soxna Jaara moo aye tey ñëpp ngay fannax fannax yi. Am na dégg moom daal ndeysaan sunu wëy, sunu maam, sunu lépp, sunu baay. Baay Aliou Ndiaye maam Jaara la sama xel ma dem ci moom.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ak ko déggoon Baye Cheikh. Ayca, yow de da nga dégg nga fi sëñ Lamp bàyyee. Waaw, soxna si daal day mel ne melo ya ak jikko ya mata roy la fi jamono toll tey.
Jërëjëf sëñ Maodo. Jërëjëf sëñ Maam Lamp Fall Bousra.
Ndeysaan.
Tubaarkàlla, di nuyu baax siyaari Badara Ndim. Moom mi ngay feggool émission bi.
Ok, mi ngi topp jotaay bu baax.
Fa mu nekk.
Amiin, amiin.
Tubaarkàlla, waaw, sëñ Maam Lamp day fi mu ubbee moom neex na lool te am na solo. Ndax ku baax ku ñuy waxtaane jar na nga indi taarixam. Taarix bi li nga ci indi daa mataya lool. Waaye soxna Jaara moom day kenn kook jigéen ñëpp waroon nañ koo bàyyi xel. Man damay wax ne dajaloo gi di dem baax na lool. Waaye xamit ka ngay fekk jikko ya. Bari waa na koo xam ne Yàlla na ma Yàlla baal, buy dem mën naa xëppante asib ak borom këram bay bëgg a dee gàddu saagam jëm. Xam nga kooku kon.
Mbaa déggul soxna
Waa kay, soxna samay fekki kon moom war naa xoolaat jikko ya daal.
Maanaam déggul soxna si daal.
Déggul soxna si.
Est-ce que
Muy koo xam ne nag comme ni ko maam Lamp waxee, muy jigéen joo xam ne dund gi gàtt na. Waaye nag damay wax ne dund gu gàtt te am njariñ moo gën fuuf dund 100 at te amul njariñ. Ak dundam ni nga ko waxee 1833 66 mu wàcc liggéey, kon 33 ans la dund. Muy 33 at. Waaye nag ak dundam li tax mu yéeme sax mooy fi ne nii maam Lamp boo xoolee 33, ndax 1833, 33 moom mooy jàlla. 1866, 66 mooy Allahu, kon jàlla Allahu moom mooy ak dundam. Nga xool na 33 plus 66 di Allahu muy 99.
Ah di.
Waaw, 99 moom mooy tur Yàlla yi.
Mooy tur Yàlla.
Waaw, mooy ñëw leen tamit nag. Ñëw leen, waaw, moo tax wooteem bii li Sëñ Tuubaa wax ne ku ne fa jëy mu fekk la fa. Waaw, ku ñëw mu faj say aajo. Muy nag koo xam ne ni ko maam Lamp waxee, di soxna soo xam ne it nag jar na, ndax ni ko Baye Boussra ndeysaan sa wayjur wu tedd wi di waxee ne soxna Jaara nit ñu ko melal la. Ndax boo koy xool da nga yaakaar ne mag la woon. Waaw, 33 ans kooku du mag. Waaye xoolal fam tolloon ca Yàlla. Xoolal nam daan dundale Yàlla, nga xam ne bokk na ci soxna yi nga xam ne dañuy wax ne bi muy jógee ci këri waajuram ngir war a dem Mbàkke, bokk na ca digaale gëm doon digaale ak sa borom. Loolu it da ngay xool pas-pasam bu dëgër. Ndax waxañ na keroog si suñu musoo bi dana ko ah kuy dem xarekat da ngay faste. Waaw, kuy dem kër timit, ndax góor bu daan dem kër bu daan cëb xare wax li muy wax dem. Jigéen tamit bu daan dem ci kër borom këram day wax li muy wax, mu ne yóot kaamil ba ubbi. Waaw, di ci diyaaleeg sa borom, di ci reyam ci maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijaalikum walaakinna rasulillahi wa xaatiman nabiyina. Nee na keroog ronkañ ja daa tuuru ca téere ba, nee na mu këpp ko. Daañ ne ah sa borom kat lim xam ne ab yonent dootul wàcc. Waaye kon ma ne danaa fi indi ab yonent. Waaye xoolal pas-pas bu dëgër ba mu wax. Waaye danaa fi indi koo xam ne nag fu ñu tuddee rasulillahi tudd ko. Ah, Sëñ Tuubaa moom ku ne xam na ne ku ne rasulillahi ne xaddimu rasul.
Kooku day yilif Cheikh Ibrahima moom.
Dégg nga léegi ci misaal boobu ci njaareem daa toog. Ci njaareem Sëñ Tuubaa daa toog. Am naar bu fa ñëw. Sëtub yonent bi la. Nee na bi mu ñëwee nag bëgg a gis sëriñ bi, waaye gis gi xam naa xaw a jafe ci moom. Mu tàng ci lool nag ci gis gi, ci ñàkk gee gis daal. Bi sëriñ bi génn, nee na ñu indi ko toog ak sëriñ bi, xaw a tàng nag ci sëriñ bi. Xam naa ngir sax ñàkk a gis gi ak yooyu. Daañ ne ko man de sëriñ bi da ngeen maa xamul rek, waaye man diw doomi diw, diw ibnu diw ibnu diw ibnu diw ba ta rasulillahi. Waaw.
Sëñ Tuubaa ne ko ah waaw, noonu day baax na. Waaw, daañ ne gees. Waaw, daal di woolu kenn ci mag ñi. Ne ko randusil fii, nee na mu randu si. Su ma juumul Sëñ Mbàkke Juuf la. Waaw, moom la woo ne ko randu si, nee na mu ne ko tontul ma naar bi. Xam nga Sëñ Tuubaa nag ku mas a wax tontul ma, moo lay wax li nga koy tontoo de. Ndax kenn ci làkkat yi mas naa ñëw di làkk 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 ba kenn xamul lu muy wax. Nee na Sëñ Tuubaa ne diw tontul ma ko. Mu ne ko ah Mbàkke, kii de lii muy làkk. Sëñ Tuubaa jël xalima ga capp ko ca bopp ba ne ko tontu ko. Nee na mu mel ni bideel bu ñu ubbi. Wax rek di ko tontu. Nee na Sëñ Mbàkke Juuf, Sëñ Tuubaa ne ko tontul ma ko. Nee na mu ne ko ah waaw, yow de sërif lim nga sa maam yu bëri, waaye yow da ngaa sori. Daañu ne ko ñun ñoo la gën a jege de. Ndax kooku muy rasulillahi kenn dox suñu diggante ak moom. Ne ko rasulillahi xaddimu rasulillahi mii toog muridullahi. Kon kooku la mu la soxna Jaara ne woon danaa fi indi koo xam ne fu ñu tudde rasulillahi tudde ko moom, mooy soxna, mooy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Muy nag koo xam ne it dundam gi yëpp day njariñ, ndax koo xam ne ci soxna dañ ne la guddi gu jot da ko daan dundal ci naafila. Bokk na sax ci lim daan wax sëriñ bi ne ko mbooleem gaa yu baax ya sax li ñu amee woon Yàlla mooy guddi yi dañ ko daan taxaw, te boobu sëriñ bi ay atam bëriwut. Waaye wax nañ ne sëriñ bi loolaa taxoon guddi gu jot mu daan taxaw rek. Na nga ko waxee xayaamul layli dahbu saalihiin, mbooleem gaa yi Yàlla ya de la taxoon ñu am Yàlla bokk na ci guddi yi ñu daan taxaw daan ko dundal saa borom. Te loolu Sëriñ Tuubaa ma ngi koy wax ca xoqa suma juumut, baaw fudulan bi zikrillaahi xaaliqihim fa nawmu fi layli bil munaajaati. Kon kooku moom xam nga daana dundal guddi yi. Sëñ Basiiru tamit wax na lu mel noonu nag ci soxna Jaaratullaahi ma Mariama Bousso. Dafa wax ne kaana afifatan dayyinatan xawaamatan li layli. Nee na soxna Jaaratullaahi de ku fegu woon la. Fegu nag moo jafe. Ku fegu woon la, waaye ku amoon diine la it nag. Waaw, dafa amoon diine la, waaye nag ñetteel ba nee na it ku daan taxaw guddi ya daan ko dundal la. Kon kooku jot na sëkk ñuy jàng ci ay jukkoom ak melo wa nga xam ne moom la daan doxe. Benn nit mooy Cheikh Moussa Ka it am na fu mu ñu ko njàmbaasale. Daay wax ne soxna Jaara moo jiitu soxna ya, doomam jiitu kuy tubayu. Waaw, kuy tubayu moom Sëñ Tuubaa la jiitu moom.
Waaw.
Yoon wa nga aw baraw mbindeef ba def donay ngën gi mbindeef. Maseefu ko xamal mbindeef. Jomm na mboolem xarnu bi. Li tax mooy kaxab da daan tagg rasuul. Buuseyri daan tagg rasuul. Asaanu daan tagg rasuul, semmal nga leen ci xarnu bi. Yaa raw ña daan jënub rasuul. Ngir yaay liggéey ba am ba def xalifatu rasuul. Kawe nga mboolem xarnu bi. Kon kuy takk Sëñ tubéy, Sëñ Tuubaa la féete kaw. Loolu nag njàmbaaru soxna soos moo tax waxtu wu nekk war nañuy bàyyi xel soxna soos nag mooy kan ci njàmbaaram, ndax nag kii mu ñuy indil moom. Waaw, na ko sëñ Bay Jaxate, su ma jum moo ko wax. Daañ ne ko xam laa di ndam. Tey nga ñaay ak barke, waaye tey alalit nag. Xam-xam ndegam Yàlla sax léppam ci yow la ko aj. Dañ ne ko buurub aras yaa di gaalam, tëj na lépp ci yow. Kon nag tëjal sa lépp ci ñun te dàkk luy tax a tëj. Kon Sëñ Tuubaa mooy njëriñal àdduna ak alaaxira.
Ku lay tëkkalee waayam xam na ne xel yaa ko man.
Waaw, waaye
ndax lewet daa waral ñuy dend doo, waaye noonu la.
Waaw, waaye noonu la.
Kon gaynde not bo
mbëfër njàq ndeyam daw, waaw.
Du sóore Noppil teew Yàlla.
ko boy.
Yàlla gis na la.
Jërëjëf.
Waaw, moom daal maanaam xam naa daal damaa yaakaar ne jotaay bi de teel ngeen koo aj foo xam ne moom.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye nag foofu sëñ si da nga ko fay fekk si rek. Léegi daal damay bëgg nga dellu siwaat nag. Nga de, waaye nag bul génn ci air bi ngay duggoon léegi de. Moom xaw ma nag yeneen bayit yooyu indiwaat. Waaye air bi moom bu ko génn moom. Maam daaj bi daal la jubloo bu ko génne daaj bi. Waaw, ndax xam nga daaj bi daf may fàttali lu bari. Waaye fi ne daaj bi daf may fàttali Genève nag. Waaw, daf ma koy fàttali. Ndax daayira ba ndeysaan sëñ Mourtala ñu ngi koy ziar bu baax. Mbub jàmbaar la, sëñ Aline Badara Diop, ñoom ñëpp ñu ngi topp jotaay bi xam naa.
Sëñ Mamour, da ngeen maa laal ci Cheikh Ibra sax.
Ah di ah.
Ngeen laal ma nag ci sëñ Bay Jaxate bi nga xam ne dama ko sopp lool.
Waaw, sëñ Bay Jaxate ci.
Man mënuma ci lu bari sax, waaye li ma ci man bu ma koy jàng dama yëg ne sëñ Bay.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ay ca kon, Ay ca kon ñëwal.
Ndeysaan.
Ba déedéet, déedéet, maanaam yow kay li nga bëgg laa lay def.
Ah dégg.
Maanaam
Ndeysaan.
Air boobee nga ne bu ko génn.
Waaw, bu ko génn de.
Dama cay kiiyaat tuuti rek.
Waaw.
Bu ko defee, ndax fi ngeen nekkoon dafa baax. Sëñ Mamour.
Waaw.
Danoo war a sant Sëñ Tuubaa bu baax. Gis nga moom mii wax na wax ju am solo. Di wax, di nettali càllala digganteeg yonent bi nangam. Diw doomi diw, diw doomi diw.
Waaw.
Li mu wax da koo gën a wér.
Cey.
Suñu digg ak yonent bi. Xaadimu rasulillahi.
Moo fi
Muridullahi.
Muridullahi.
Kese.
Waaw, loolu de Waaw.
jeex na tàkk. Loolu amul leneen lu ko luy gën a jege loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Waaw, loolu de.
Kon loolu tawfeex la. Xam naa ne dama yëkkati bay yi nga xam ne def na ko te tey ku ko yëkkati ca Arc de Triomphe googu ngay wax.
Waaw.
Sa xel dina dem ne Sëñ Tuubaa kon ndekete moom ginnaawam sax la gën a mënee ka kanam.
Waaw, loolu la waxoon de.
Maanaam li ma ci jubloo wax mooy gisuñu ko ci saayir te ba tey jii la gën a dox.
Ndeysaan.
Inni uxaatibu nasaara
Waaw, moom laay wax nii kay. Cey.
Fi ardihim li maliki mutarra.
Cey.
Xam naa bayit yooyu laa yëkkati rek.
Ah kay, foofu bu baax kay.
Bu ko defee jox leen ngeen wéyale nag.
Waaw.
Waaw, ndax déglu gi day am solo lool.
Est-ce que alhamdulilah.
Inni uxaatibu nasaara turra fi ardihim li maliki mutarra.
Góor waay.
Inni uxaatibu nasaara turra fi ardihim li maliki mutarra. Tayaqanu bi annani ilahi abdun xadimun li rasulillahi.
Cey.
Wa annani ma siltu saa tabarru'i min kulli man bil kufri zu tajarru'i. Wala udahinu sawi tanasuri in saa man yamunu bi tabasuri.
Cey.
Subhana rabbi ilayhi artaji wa minhu tafrij al kurubi artaji. Akrim bihi rabban yaquudu ma yurid min almuna liman min alxalqi yurid. Alayhi husni abadan wa ashkuru wa bi fuadi wa lisani ashkuru. Abudu bi diini lislami muwahidan law ma istislami. Abuduhu bi diini lislami muwahidan law ma istislami.
Cey.
Waltashhadu liya bi xawriya ma yawma aljamii alalamiina jamaa. Allahu rabbi saa'iran wa baatina haysu akunu raaxilan aw xaatina. Wal Mustafa wasilati ilayhi salla bi taslimi ala alayhi.
Cey.
Yaa jumlatal xalqi ashhadu li yawma fi yafuusu mujrimun lawma. Bi kawni addaarayni Abdallahi xadiima abdihi ibni Abdullahi. Bi kawni addaarayni Abdallahi xadiima abdihi ibni Abdullahi. Muhibba kulli muslimin wa muslima, mubxida kulli mujrimin wa mujrima. Katabtuhu Ahmadu sa salaati ala nabi llahi silsilaati. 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 Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursaliin walhamdu lillahi rabbil aalamiin.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Sidi. Ah, da ngay ñëwaat kay moom kay, yow kay da ngay ñëw ba fajar rek incha allah. Jërëjëf, santaat nañ bu baax sëñ Sidi. Sunu xol sedd na, xoli mur yëpp sedd na. Njàng mi dafa dëggu, Ba pare te loolu sëñ bi daa wax sëñ Mayib Guèye. Sëñ Cheikh Guèye Mayib moo ma ko nettali. Sëñ bi daana jàngulu ba mu yàgg mu génn, xanaa Mayib niw ci njàng mi. Ñu ne ko dee, mu ne moo tax araf yi tudduwul tudduwul. Jërëjëf. Waaye sëñ Sidi, araf yi dafa tudd daal, dafa tudd. Tubaarkàlla. Te xasida yi dafa doy war. Sëñ Cheikh Guèye Mayib moo ma nettali ci kër sëñ Jaaji Taal, yàlla na Yàlla dolli ngërëmam. Na ma sëriñ bi dafa na ma bàyyam moo ko ne sëñ Mayib Guèye, sëriñ bi dafa mas a wax sëñ Masamba ne ko wutalal fere yi di jàng xasida yi mbubbi sedd, ndax boroom xasida yi mu yonentu salaa salaam dafa bëgg ñu ko jàng ci waxtu sàngam. Nee na sëñ Masamba dem xotti ay yére, bi mu ñëwee di ko jox sëñ bi, sëñ bi ne ko jox leen ko, ñoom ñoo ko moom. Ne ko Masamba, ma wax la li ci mbubb, maanaam joxe yére. Ne ko xanaa xamoo ne koo ko jox wëñ gu ca nekk saa bu xëyee dina sàbbal boromam ba yére ba xar, yiwu Yàlla tàmbale fa, te yiwu Yàlla yemut fenn. Waaw. Nee na ca saasa na sëñ Isaa jënd indil ko ay litre sikki. Sëñ Mayib nee na sëñ bi ci boppam butéel bu ne bu ko jëlee, ne bu ñëwee fii lay tijji fii, nee na jutal ko, nee na sotti ko, nee na ba nga dégg seen ba gis tol-tol ngay dégg seen yaram bi tooy. Nee sëñ bi ne daal dem ba daan leen nag, nee daal di toog toogaayen woowee sunu xarit, sunu wëllëre sëñ Akasa Sàmb, ñu ngi koy siyaar. Noonu muy toogee noonu la sëñ bi daa toogee, mag ñi ne noonu la sëñ bi daa toogee toogeen woowee. Nee na nag di mi ngi nee léeg-léeg na sama bàyyi nee na ñu daaj benn xas, sëñ bi ne ndekete wax naa loolu. Waaw, ndekete wax naa loolu. Waaw, tubaarkàlla. Waaye bi ma demee, bi sama xel demee ci ne ma mbubb sa koo ko jox wëñ gu ca nekk day xëy di sàbbaal boromam, sama xel daa dem ci ne sëñ Sidi Ndiaye mi waxtaan naa ci borom gaawaan ca Genève, mu yëkkati 10 mètres jasneer na ma nag bii moom na nga ko sol waxtaane ko Cheikh Ibra Fall. Waaw, ba pare na ma nag na ma duma ceem da damay dolli de. Mu ne ko mu ne waaw, damay dolli waat de. Tubaarkàlla, jërëjëf, jërëjëf sëñ Sidi. Kon loola dal la sëñ bi waxoon la, yàlla na dal ca wëñ ya ca jasneer boobee. Tubaarkàlla. Toog naa fi waxtaane Cheikh Ibra, moom laa sol. Waaw, toog naa fi waxtaane Cheikh Ibra de, moom laa sol. Foo tolloon ci Soxna Jaara? Yaa ngi woon nag ci diggante bu am solo. Waaw, tey ku dem Poroxaan fekk mbooloo ma nañ toll, fekk rangu siyaar ya, wax sëñ Ablaye wax sëñ Baye Cheikh Ndaw lay lan wax na ko léegi, buru beeg yooyu yëpp, waaye da ngay xemmeem jikko ya newoon ci soxna si ba tax lii xew tey 33 at. Loolu at yi néew na lool, waaye jëf ji rëy na lool.
Jëf ji rëy na, dëgg la. Xam nga loolu Baye Cheikh wax léegi addis la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni ki gën ci nit ñi mooy ki atam bari te mu jëf lu baax. Ki gën a yées mooy ki ay atam bari te mu jëf lu baax, te mu jëf lu bon. Soxna si nii ñu waxee, ginnaaw bi nga xamee ne way juram jàngal nañ ko, yar ko yarub jigéen, yarub lislaam, yarub diine, dañ koo joxe nag mu dem kër. Te mooy li Baye Cheikh Ndaw doon wax léegi ca ba muy waree mu soobee Jolof. Li gën a yéeme mooy xam nga kaamil bii muy wax ne ci la soxna si ubbi, yem ci laay maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi. Kaamil boobu soxna see ko bind ci loxo, moo ko bind ci loxo. Te loolu néew na fi mu toll nii ci wala boog xanaa ñiñ ko tuddee moom soxna si ñoo koy def, waaye néew na ko ko defaat. Boobee nag mu waxee loolu yi wax ni fee ma jëm de, Yàlla miy maye, su ma fa mayee doom danaa fa indi koo xam ne ku tudd yonent bi da nga ko tudd. Fàttewu ko, da koo wax ba noppi, da koo teg ci kanamam, denc ko fa gën a sori ci xolam, jëfee na ko it. Ndax sëñ Mor Anta Sali mañ ko jox, li gën a tee am solo mooy soxna si dañ koo yar yarub lislaam, jox ko koo xam ne lislaam ji ci moom bu ko doon du ko wàññi. Jox ko sëñ Mor mi nga xam ni nitu Yàlla la, boroom xam-xam la, xaadi la, musaqaf la. Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moo wax ni sëñ Mor Anta Sali mii moo nekkoon xawsul waraa ci jamono. Ayaa xutbu yaa naamusa yaa xawsa za diili. Jamono boobu bi sëñ Tuubaa di gane àdduna ak xutbaanee ci kër baayam la ko fekk, muy sëñ Mor Anta Sali. Te nag maam si Ibrahima Fall daa am lu mu waxoon, loolu dafa dal soxna si, soxna Jaaratullaahi Mariam. Maam Seex dafa wax ni dañu a doom ku sonn jariñu, wax ji daa des, dëgg la naam, waaye ku sonnal ku mata sonnalee jariñ. Te loolu kat alxuraan na ko wax. Ndax Yàlla suñu borom ba muy wax ak jullit ñi ca keroog xare Uhud, ay jam-jam am ci ñu am seeni néew, Yàlla dañu leen jam-jam yi yéen a ko bokk, metti di yéen a ko bokk, coono yi yéen a ko bokk, waaye yéenay jariñu, ndax yéen a ma sonnal, ñoom duñ jariñu. In takunu taalamuuna fa innahum yaalamuuna kama taalamuuna wa tarjuuna min allaahi maa laa yarjuuna. Yaakaar ngeen ci Yàlla loo xam ne ñoom sañuñ koo yaakaar, ndax yéen man ngeen sonnal te ñoom sonnaluñ ma. Kon yéen a bokk jam-jam yi, bokk coono yi, waaye ñoom duñ jariñu, yéen jariñu. Loolooy li maam Seex wax ni ah doom ku sonn ku jariñu, wax ji daa des, daal ni ku sonnal ku mat a sonnal mooy jariñu. Moo tax soxna si dafa ñëw xam ne sëñ Mor Anta Sali mi nitu Yàlla la, ci góor Yàlla yi la bokk, mat naa sonnal. Mu sonn fa coono boo xam ne réerul tey ji réerul, waaye mu seqoon kook ay góor dëgg.
Xam nga wax nga ko léegi, gis nga boo bëggee soxna Jaara yii yëpp amatoo ci lay, ndax soxna si fekki na moom, fekk si nañ ko. Soxna si fekkee na, nangu naa fekk nit, nangu nañu fekk si ko. Kam fekk mooy soxna Anta Njaay Mbàkke, ndey sëñ Gaawaan ak sëñ Afe, nga xam ne ndey la ci moom, ndax soxna Anta Njaay Mbàkke Ibrahima Awañang moo ko jur, maam Maaram jur ko. Soxna Asta Waalo moo jur soxna Jaara, Ahmadu soxna Buso maam Maaram jur ko. Nga xam ne ñoom ñaar muy soxna Anta Njaay Mbàkke ak ndey soxna Jaara ñoo yem position, sëti maam Maaram lañ direct. Moo tax nga dégg sëñ Moussa Ka di wax ni looloo waral borom Gaawaan rakk Bambay jaamam, jaam zahir jaam baatin, mooy jaamam la, waaye tamit jaamam la ci baatin ak ci zahir, ndax ndeyam bàjjan la ci moom. Soxna Anta Njaay Mbàkke moom moo fa indi ci pexem soxna si soxna Jaaratullaahi Mariam, waaye yéene ko lu toll ni lim yéene boppam mbaa lu ko ëpp. Soxna Faati Isa moo fa fekk si soxna si ndeyi borom Daarul Muxti, yéene soxna si lu toll ni lim ko yéene. Seetlul fi mu ne ki fi nekkal borom Daarul Muxti mooy soxna waa kër soxna Faati Isa ak waa kër sëñ Gaawaat, mooy waa kër soxna Anta Njaay Mbàkke. Luñ liggéey ak lu ñu bay jox ko ki fi nekkal sëñ Tuubaa, loolu soxna Jaara moo ko yàqut. Ñoom ñëpp yéenante jàmm, ànd dimbali seen borom kër. Soxna Jaara ñoom ak soxna Anta Njaay ca daara ja lañ nekkoon, ñoom ñëpp ay ndeyi daara lañ. Ay ndeyi daara lañ, ndax sëñ Mor Anta Sali sëriñ daara la. Te loolu liy firndeel ndeyi daara, sëñ Masamba Marema mii wax ci moom, nga xam ne mooy ki gën a légitime ci histoire soxna Jaaratullaahi Mariam, ndax moo nekkoon ca daara ja tëg ko bët, gis soxna si xam nam daan dundee. Wax na ci ay jikkoom, waaye dafa am benn paragraphe bu mat a settantal ci jigéen ñi. Xam nga nee naa la ñoom ñëpp ay ndeyi daara lañ. Alaaji Abdoulaye Cissé bu jaamal daana wax ni ba ma nekkee ca kër sëñ Mor Anta Sali, soxna Anta Njaay Mbàkke nekkoon sama ndeyi daara. Sëñ Masamba Marema mi nee na soxna see nekkoon ndeyi daaram, soxna Jaaratullaay. Xam nga soxna Jaara bu yemoon ci am sëñ Mor Jaara képp, ub na làmb ji. Borom saam magi borom Touba mii, bu fekkoon moom képp la soxna Jaara am sax, ub na làmb ji, sàkkaa Xaadimal Mustafa yaakaari jàmm. Ndax borom saam mooy ki nga xam ni moom képp mooy magi sëñ Touba ji mu bokkal ndey ak baay. Moo tax keroog ba mu làqoo sëñ Touba ñàkk na loo xam ne keroog ba àdduna tukki dootu ko am, ndax ab taalibe moom taalibe bu faatu beneen jébbulu, taalibe bu faatu it beneen des, waaye mag ju mbokkal ndey ak baay keroog la ko mujj am ci àddina. Moo tax ba mu faatoo dafa wax ni borom saam mii day bu dul toon ak alquran ak hadis ak jëriñ jullit ñi dootuma fanaan ci àdduna lu toll ni genn guddi, genn guddi dootuma ko fanaan ci àdduna. Daa wax ni sëñ Mbàkke Buso na ko taxaw, waaye na wax ni na seere ni keroog bañ dencee Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba tey jii ñuy bëgg a denc borom saam, dencuñ fi ku ko gën. Borom saam kooku soxna Jaaraay ndey xanaa bu ko amoon rek ub na làmb ji. Nee naa la ndey daara la woon. Soxna si xam nga ni at yi bariwul naam, waaye bu noonu damay bàyyi ba ca kanam lii lépp du am. Xuru Mbàkke gii fa la ne ñu naan ko njakkan.
Waaw.
Teen ba mu doon rootee mook soxna Faati Isa ñoom ma nga ca caaxo ca ginnaaw rek. Foofee la liggéey la Yàlla liggéey bu rëy, liggéey bu wér, ndax Poroxaan nitu Yàlla mooy def fu mujj rek moo ëpp barke, waaye soxna si yàggu fa.
Yàggu fa, waaw.
Seex Masàmba Mareema nee na soxna si képp ku mës a xiif ci àddina boo ko gisee regg. In zaaraha jaaihun aw zaaraha zamaun saara bi ma indaha sab'ana rayyaana. Kum mën a doon boo gisee soxna si boo xiifee da nga regg. Nee na boo maree da nga naan ba màndi. Mo
Cey ah di ah fii baax na.
Waaw, so sëñ Masamba Mareema ko wax. Nee na képp ku mës a xiif boo gisee soxna si regg, te booba dara amut. Boo ko sëñ Musaa Ka di wax ci olof dafa wax ni, sëñ Musaa Ka dafa wax ni maam Masamba Maraama ma nga xam ni moo daa raw cim lef, xam dan li man jaxala moo ko taalif. Mu ne ma wax as lëf ci misaal, ma wax ay jikkoom misaal yu tuuti, laaj leen ko maami soxna Faati Tuuti, mooy ndey Seex Murtada. Ndax soxna Faati Tuuti, soxna Faati Tàkko, sëñ Masamba Mariama ko jur, ndey Seex Murtada la. Moo tax mu ne laaj leen ko maami soxna Faati Tuuti. Mu ne mooy Samba Mariama ma daa raw cim lef, xam dan li man jaxala moo ko taalif. Mu mel da nga ko ne lu maam Masamba Mariama wax ci soxna si, mun la noon na bagaan boo woon fa soxna Jaara mooy reer, moo doon reerukaayu donga yi. Waaw, moo doon reerukaayu kuy donga daara. Bagaan ba woon fa soxna Jaara moo doon reerukaayu bépp donga daara. Mbànd ma mës la dey te dañ daan rootaan. Mooy naanukaay gaa yi dañ koy seetaan. Xoole jamono boo xam ne dara amut, ndox amul, dund amul, koddaay amul, jamono bu metti. Soxna si lii jigéen ñi wax naan awma dara ci ndox, mësu koo wax. Lu ndox jafe jafe jafe, dongo bu mar moo lay may nga naan. Booleeg Yàlla dimbali ko ci mu mën a laddanti gone, laddanti nit, nemmi ko nit, am yite, am ko ci boroom këram, am ko ci Yàlla boroomam. Ndax am Yàlla, am yite ci Yàlla moo ko may tur yi ñuy wax jaaratullaahi. Xam nga lii nga wax ci naafile yi.
Keroog ba mu koy wax dafa fekk ñu yéem borom saam ci jaamu Yàlla. Mu ni noon naa sa sàllaaw loolu rek ngeen xam ci moom, xamoo leen ni loolu yi de bañ koy tàmm sunu ndey moo nu ko wax. Moo waxoon ni min dahbi saalihiina xiyaamu layli. Te booba sëñ Basiiru Mbàkke nee na ba leen soxna sa waxee loolu ba ko sëñ Tuubaa di def matagul a dem daara. Soxna sa léegi nag mas nañ di ñax soxna si ci ne ko lu wax doo noppalu, liggéey bi ni mu mettee nga bëgg koo booleeg di jaamu Yàlla guddi gi. Mu ne leen li Yàlla wax ci Alxuraan rek ma tiital. Wa mina leyli fa tahajjat bihi naafilatan laka asa ay yab'asaka rabbuka maqaaman mahmuuda. Maqaaman mahmuuda rek moo ma tax di ko def. Daal di wax ne beneen laay booy wax ne kaanu mina leyli maa yahjahuuna moo tax du ma noppalu. Guddi yi da ko daan naafila, bëccëg yi moo ko daan liggéeyal Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Lamp. Ah, macha Allah, sëñ Sidi de sëñ Lamp. Macha Allah, moom kay xam naa ne. Waaye nag damaa yaakaar ne xam naa dana faaw mu ñëwaat nag. Tubaarkàlla, di santaat bu baax a baax ak ziar waa daayira Jazbul Murid, sëñ Modou Fall moom sëñ Amdi Yaasin jiite ko. Ñoom ñi ngi topp sax jotaay bi, di ko ziar bu baax a baax sëñ Modou ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ne ci biir daayira bi yëpp. Jazbul Murid, sëñ Sidi Ndiaye mooy daayira bi lëkkale mboolem sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi, muy góor di jigéen di mag di ndaw. Suba sax incha Allah ci àllarba ji, ca Poroxaan, ci tàkkusaan bu jotee, daayira bi ñu ngi ko fas yéene defee foofee nag. Soxna Moomi Mbàkke moom Serigne Cheikh Ndiol moom Serigne Moustapha Bassirou. Tubarkal, waaw, waa Paris. Waaw, ñoom itam xam naa ne ñu ci bëri sax wàcc si nañ fi ne Poroxaan. Soxna Fari, waa ndeysaan, soxna Fari ku baax, ku baax. Waaye suba Poroxaan, soxna Moomi Mbàkke moom Serigne Cheikh Ndiol moom Serigne Moustapha Bassirou ak soxna Jobbe Fall mooy ndeyam moom Serigne Mbàkke Fall Xari Diop moom maam Cheikh Ibrahima Fall.
ndeysaan
Suba ca Poroxaan, ci tàkkusaan mooy ci àllarba ji, bu ñu ne suba la Poroxaan incha Allah, daayira bi moom lañ ko jox. Foofee ca Poroxaan ay bokkam nag war koo fekk si. Waaw, mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi, mboolem ñi nga xamante ne bi dañoo bokk ak moom, moo xam ci wàllu way juram ak mboolem ñi nga xamante ne bi ay wëllëreem lañ, ñoo war a nag ñëw ànd ak moom daayira boobu, daayira Jazbul Murid. Kon daal di fàttali ne daayira Jazbul Murid suba mooy daayira bi lëkkale mboolem sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi. Soxna Muy Mbàkke moo ko ayee ca Poroxaan la koy defee ca këram. Mooy boo dugg rek ci poste courant bi, foofu la koy defee incha Allah suba ci tàkkusaan. Mboolem waa daayira bi yëpp ñu ngi koy waajal. Soxna Ndey Fall moom sëñ Cheikh Fall Baye góor di bokk ca jëwriñ ya. Waaw, incha Allah noo ca fas yéene waxtaan bu soobee Yàlla. Incha Allah nu fas yéene koo ànd di ziar bu baax sunu bàjjen soxna Bali Muntaxa, di jàmbaari Poroxaan nag. Moom boo ko fekkee ca waañ wa daanaka moom ma nga ca rek ne ca liggéey ba, jàmbaar la lool, day bernde rek. Di ziar bu baax soxna muy moom Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi, di koy ziar bu baax, di ko jàppale ci liggéey moom itam di magam di léppam. Mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi boo demee fekk leen fa da nga yéemuwaat ci Yàlla sama borom, rawatina soxna yi nga xam ne nag dañuy roy soxna Jaara di ay jàmbaar lool. Di ziar soxna maam Isa Mbacke ahlu café, ñu ngi koy ziar bu baax, di jàmbaar lool moom te jàmbaari Poroxaan. Soxna maam Faati Mbacke moom Serigne Cheikh Soxna moom itam di jàmbaari Poroxaan. Soxna maam Jaara Kebe ca Tiwaawoon moom itam di jàmbaari Poroxaan, ñu ngi koy ziar bu baax. Soxna maam Faati Mbacke Tiwaawoon moom koy ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Soxna yi nga xam ne daal foo leen fekk ay ñooy xare lañ. Di fàttaliku bu baax sunu maam, sunu lépp, soxna Sooda Jaxate moom Serigne Mbay Jaxate moom soxna Aminta Fallum Cheikh Ibra Fall. Gis nga waxtu su ma saana jot faaw mu jot ma téléphone na ma bul fàtte yoonu Poroxaan wi. Maa ngi mooma daan ànd ba ci Cheikh Mamadou Muntaxa, kër giñ leen jox foofee at mu jot fa la daan dem ndeysaan di ko taxawu. Waaye gis nga daaw ci wàccaay wi rek ci la daal di wàcc. Ñu ngi koy ziar bu baax, di ko ziar sëñ Cheikh Soda ak sëñ Bada Bass ak mboolem njaboot gi yëpp. Yaa Soda Jaxate jàmbari Poroxaan la woon. Di ko ziar bu baax a baax, di ziar ñëpp. Xam naa dañuy dellusiwaat incha Allah ci Baye Cheikh Ndaw laylan. Waaye di fàttali rek comme ni ma ko waxee léegi, xam nga délégation xalif général de Baye Fall, Serigne Lamp moom Cheikh Chérif Assane Fall ak mboolem njaboot gi. Tàmbalee ko ci Serigne Cheikh Khady, ñu ngi koy ziar bu baax ak mboolem njaboot gi yëpp. Ziar sëñ maam Cheikh Khady Faye, ziar bu baax sëñ Alaaji ak sëñ Xalifa, sëñ Daam Soda, ñoom ñëpp nga xam ne tey jii lu sëriñ Amdi Khady Fall nekk guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, amatul noppalu bés bu Yàlla sàkk. Tey jii dafay mel ne fii may wax ak yéen, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ña nga jëm Poroxaan. Sëñ Lamp moom Cheikh Chérif Assane moom la mi ngi ci ligne bi. Sëriñ bi, salaamaaleykum Fall. Sëñ bi de xanaa bëggoon rek àddina bépp ngi lay topp daal ci biir réew ma ci bitim réew, ñi ngi jàkkaarloog télévision bi di Lamp Fall. Léegi la ñuy tudd ne njabootu xalifa général de Baye Fall mooy délégation bi ñu ngi jëm Poroxaan. Njort naa lool ne fi ñu toll nii xam naa ne war ngeen a jege xanaa dëkk bu sell ba.
Waaw.
Waaw, su bëggoon rek sëriñ bi wax nu ren naka la sëriñ bi def ci wàccaay wi, ndax gis nañ ne njabootu sëñ Ahmadou Ndiaye ñaay ñi nga xam ne këru Poroxaan gi ñoom la ko sëriñ Cheikh jëmm ci jamono boobu santoon ñu liggéey ko ba mu yemb. Yàlla dogal na at mu jot nag ku fi mas a toogal Cheikh Ibra Fall ku nekk da leen di santaat ngir ñu dem yeesalaat kër ga.
Ña nga fa di xaar njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Te yëg nañ ne sëñ bi waxoon na ne nañu dem Poroxaan, ndax mel na ne kan su sax day ji maa ngi doon laajte, waaye defe naa tey jotoon a yëngu, ndax sëñ bi daa waxoon ne nañ daal di waajal Poroxaan fekk ji Cheikh Mouhamadou Mountakha, ànd ak moom bis bi. Fan xanaa bëggoon a rek sëñ bi wax na fan la liggéey bi toll.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ñoo ngi nuyu mbokk yi fii yëpp, sëñ Mamour. Te di leen siyaara bu baax. Tey ñaanal mbooleem ñi nga xamante ne ñoom nga fi dalal, sa borom gën a leeral seeni dënn.
Amiin.
Te dolli seen taw ak seen xéew bu baax.
Amiin.
Ni nga ko waxee rek, moom egsi nañ ci jàmm. Dañuy doog a agsi nii fi ñu toll. Di wàcc ci oto yi, di daga di bëgg a dal. Ci ndigalal sëriñ bi. Di ko ñaanal sa borom yàggal ko lool te wéral ko.
Amiin, amiin.
Di ko ñaanal tamit kilifaam gi ne ci kanamam. Di wax ni rek moom soññ na ñëpp daal. Ñu bàyyi xel ci waajal bis bii di bisu Maam Jaara bi. Fas yéene kër Maam Cheikh Fall bii ci Poroxaan. Tam ni nga ko waxee, mu defaroon ko waa kër sëñ Mat Ñaay Ñaay. Ñu defaroon ko fa la fas yéene daal dal. Ñi ko fi ñëwal daal di ay rakkam ak ñëpp, fa lañ fas yéene nekk ak moom.
Torkal la.
Ba fii may wax yow ni egsi nañ ñi fi mu toll. Kon nag damaa bëggoon. Alhamdulilahi rabbil alamin, nu ko sëriñ bi bëggee rek. Ñu mën ko defe noonu. Te Yàlla suñu borom tàmbali na ko jàmm, ñu àggale ko ci jàmm.
Alhamdulilah.
Waaye mi ngi yëgal murid yëpp daal ak Baay Faal yëpp ni leen fii lañ ko fas yéene defee bu soobee suñu borom.
Alhamdulilah.
Mooy ci corniche bi, boo rombee ñaari Baay Faal jëm ci dëkk bi. Foofu la kër gi toll.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Ci miir bu weex bi, waaw.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Fi mu doon maa ngi nii toog maak sëñ Maam Cheikh Khady Faye, sëñ Alaaji Fall ak sëñ Daam Sooda ak njabootu Baay Faal yépp nag. Rawatina nag waa Kam Sara Fall yi. Dañuy doog a agsi nii fi mu toll, waaw.
Tubarkalla, alhamdulilah, alhamdulilah.
Di ñaan nag lépp lu fi waay ñaan, Yàlla na ko sama borom jàpp ndal.
Amin, amin, amin.
Ci barke borom Tuubaa.
Amin, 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 amin. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Fall. Kon daal nu xam ne kon njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gi ña nga Poroxaan. Te sëriñ bi it santaane nañ ko dundal bis bi. Waaw, ànd ko jàmbaar ji di ci sunu kanam, Cheikh Mouhamadou Mountakha. Waaw, te fas yéene rek nañ ko daan defee, incha Allah ñu yokk, ñu yokk, waaye bu ca dara wàññeeku.
Tamit dëgg wér, loolu fas yéene sax.
Alhamdulilah.
Day wax ne ku yokkul yaa wàññi.
Alhamdulilah.
Te lam fekkoon magam yu baax doon ko doxal rek la gele bu soobee Yàlla.
Ah, alhamdulilah.
Lu mu ci yokkul daal du ko wàññi bu soobee Yàlla.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Kon nag jërë ngeen jëf, xam naa jéggalu nag guddee gi rek, waaw.
Tubarkàlla, jërëjëf Fall, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, sant bu baax ak jërëjëf, tubarkàlla. Waaw, di santaat bu baax a baax rek mooy sëriñ Lamp Fall moom Cheikh Chérif Assane. Di ko siyaar bu baax, di siyaar sëñ maam Cheikh Khady Faye, moom itam yor kàddu sëriñ bi. Di siyaar bu baax sëriñ Dame Soda, di jàmbaar lool, moom itam nekk ci biir liggéey bi, sëriñ bi di ko liggéeyloo. Waaye di siyaar sëñ Alaaji ak mboolem sëñ Xalifa ak mboolem njaboot gi yëpp itam. Di santaat bu baax mboolem njaboot gi, sëñ maam Cheikh Sikurullah, sëñ maam Cheikh Toubatul, ñoom itam di ay jàmbaar lool, sëñ Cheikh Dieng, sëñ Cheikh Fall, mu ñoom ñëpp ña nga Poroxaan tey fas yéene ànd ak njabootu mboolem maam Cheikh Ibrahima Fall li mu am. Ndax tey jii buntu kër yëpp boo demoon fii ñu def kër maam Cheikh Ibrahima Fall rek tey, boo xoolee ci wet gi sëñ Modou Ablaye Fall Ndara ngi féete foofu. Sëriñ Modou Ablaye Mbacke mu sëriñ Cheikh Astou Fall di jàmbaar lool, moom itam ñu ngi ci wàccaay wi. Sëñ Modou Ablaye Mbacke mu sëñ Cheikh Astou Fall moom jàmbaar, moom teel naa dem sax Poroxaan, ma nga yeesalaat. Tey boo demee mboolem sëñ Cheikh Fall Ngunda ma nga ca côté teen ba, moom itam di jàmbaar lool. Sëñ Cheikh Fall Mboor, sëriñ Cheikh Ndigal itam moom itam gis nañ léegi image yi foofu Poroxaan. Kon njaboot gi yëpp a ngi Poroxaan fas yéene ko dundal. Sëriñ Fallou Fall moom sëñ Abdou Sakkoor, sëriñ Taalam, sëñ Ablaye Fall Ndar, moom itam ñoom ñëpp njaboot sëñ Modou Fall Mbenda ña ngay waajal bu baax a baax ñoom itam, ndax léegi rek sëñ Ngunda maa ngi jokkoo ak moom, ñi ngi ca yoon wa. Kon njaboot gépp nga koy waajal bu baax a baax. Seex yi kenn desul, njabootu maam Cheikh Ndaw, sëñ Assane Ndaw ma nga Poroxaan, moom teel naa dem sax, ma nga ca wàccaay wa di yeesalaat kër ga. Sëñ Modou Ndaw moom Baye Cheikh Ndaw, boo demee itam mboolem seex yi ñoom ñëpp nga Poroxaan. Kon Poroxaan daal day barab boo xamante ne bi ni ñu ko waxee rek, mboolem seex yi ak mboolem njaboot gi ñëpp Kenn desul, kenn ku ci nekk yaa ngay riir ak la nga am yëpp ngir fas yéene dem Poroxaan. Soxna Ayda Ndiaye Badaloo, jàmbari Poroxaan, ñu ngi koy fàttaliku di ñaan Yàlla suñu borom dolli ay ngërëmam, di ko jaajëfal bu baax a baax, ndeysaan, di ñaan Yàlla suñu borom, waaw, jàpp dolli ay ngërëmam bu baax a baax. Jaajëf, am na jaajëf yu baree bare bare bari. Tubaarkalla, jàmbaar la woon lool.
Dana dem ci soxna Ayda Ndiaye Badaloo.
Alhamdulilah, tubaarkalla. Amin, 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 amin. Ñoo ngi fàttali ne bisub Cheikh Chérif Assane Fall bi nga xam ne at mu jot 22 fan ci baraxlu bi dañ ko daan fàttaliku Chérif Assane, di ko màggal fii ci Ndakaaru. Ren nag dañoo am ndigal ci xalif général de Baye Fall, Sëriñ Amdi Khady Fall, ngir boole bis njaboot gi yëpp, njabootu Cheikh Chérif Assane gi ñëpp, bis yi ñu ko daan màggalal, yi ñu leen daan màggalal, ñu boole bis yëpp muy benn bis, ñu defe ko ca Kawsara Fall, waaw, nga ca Touba. Ñu ngi ko jàpp nag ci baab la 11 février bii ñu nekk 2026, incha Allah. Foofu lañ fas yéene daal dem ca Kawsara ga nga xam ne moom moo doon ca turu njëkk wandu waaw, ñu tudde ko Kawsara déy Kawsara. Kawsara sërif la, tubaarkàlla. Foofu lañ fas yéene nag fàttaliku njabootu Cheikh Chérif Assane gi yëpp, ànd ko bis boobu, tàmbaleeg sëñ Amdi Nogay, sëñ Amdi Yaasin, sëriñ Cheikhouna, sëriñ Bas, mboolem njaboot gépp ba ci sëñ Taalam, njaboot gi nga xam ne jiitu ji nañ ci njabootu Cheikh Chérif Assane gi daal, fas yéene nañ ñoom ñëpp dajaloo ci foofee ca Kawsara, ñaanal leen ci bis boobu nga xam ne ci lañ doon fàttaliku seen wajur bu baax wa Cheikh Chérif Assane, mu doon genn ak magal. Loolu ndigal la sëñ Amdi Khady Fall mi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall la, njabootu Cheikh Chérif Assane gépp nga koy waajal incha Allah. Kon ñu fàttaliku àddina bépp, ñaan Yàlla suñu borom dolli seen i ngërëm ñoom ñëpp, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Sëñ Modou Fall moom sëñ Amdi Yaasin nag moo ma jottali ndigal li, xam nga moom mooy suñu jëwriñ. Waaw, moom mooy suñu jëwriñ. Baye Cheikh, fi nga tolloon ci soxna seen dafa am solo. Xam naa sax moom soreetuñ cat li moom, waaye damay ñaan rek bu doon xam naa ne ay 10 minute ak 5 sax ñu tegal ñu ko ci rek, su ko defee nu yeggale foo tolloon ci soxna si. Waaw, yii maam Lamp kay moom ma yëm. Sëñ Ndiaye, sëñ Sidi Ndiaye mi nga xam ne li mu fi indi fi ne ci war koo jàng ci xasida si këragul di. Waaw, tàggagul soxna si itam mbàkki bàkk. Bisimilah.
Jërëjëf, ñoo ngi nuyu nag mboolem ñi ñuy topp ñëpp nag. Sëñ Mamour Diagne. Ñu may def léegi sëñ maa ngi topp Amadou Ndiaye France.
Tey
Waaw, sëñ Amadou ndeysaan, waaw, moom murid la.
Ak sëñ Maxtaar. Ñoom ñooñu ñëpp ñu ngi topp jotaay bi. Tubaarkàlla, maam Lamp, jërëjëf, fi nga daaneel dafa am solo. Mooy Maam Mor Anta Sali daal moo amul ku ndaw. Waaye la Cheikh Ibra Fall waxoon ne maa xàmmee ker ci biir lëndëm. Waaw, ronkañ ci biirub taw nag ku du Cheikh Ibra xàmmewu ko.
Déedéet.
Ah di.
Waaw, ay ronkañ ci biirub taw. Ku du Cheikh Ibra mënoo koo gis.
Cey ba Cheikh.
Waaw, ker ci biir lëndëm it Cheikh Ibra ko mën a gis.
Sëñ Sidi, yaa ngi dégg loolu.
Waaw, moo tax. Waaw, moo tax borom saam. Waaw, kooku gaynde la. Ndax Sëñ Tuubaa mas naa toog di wax ne nañ ma limal rabi àll yi, maam di ko misaal nag ci biir këram. Comme njaboot gi, njabootu Maam Mor Anta Sali gi. Nee na mu ne bu doon bu ñii doon gaynde, ñii di segg. Waaw, ñii di mu ne waaye nag borom saam bu luñ ko ci boole ndax mooy àll bi. Waaw, moom ci àll bi ci la ñëpp nekk. Sëñ Tuubaa it mas na ko wax ne ko, mas naa wax ne borom saam moo am lu kenn amul. Maam Mor Jaara borom saam. Nee na ko moo am lu kenn amul. Ndax man rek la Yàlla diglu te man mii borom saam rek lay diglu. Waaw, kon loolu day firndeel na soxna Jaara daal sama borom fay na ko. Waaw, Sëñ Tuubaa. Waaw, moo wax ne man rek la Yàlla di diglu. Waaw, waaye man borom saam rek lay diglu. Gis nga kilifteef ga.
1904 la ko maam Cheikh Fall tudda doom.
Mi ngi noonu.
Sëñ Mbacke Fall lañ koy wax, Mbacke Xari Diop.
Waaw, mas na koo wax sax ni ko.
Waaw.
Xam nga sëñ Tuubaa dafa mas a wax sëñ ma Bàññi Njaay dem.
Waaw.
Ni ko ku ma doyul ni ma doyee sama bopp du ma la yebal ci borom saam nga di ko liggéeyal. Moo tax yóbbu yebal na fa sëñ ma Numbe, yebal na fa sëñ Ibra Faal. Ku ma mas a boole na la ak moom. Wax na ko it ni ko borom saam xanaa xamoo ne yonent bi moom ñiñ ko tuddee ñëpp yaa ko ci
Yaa di.
Yaa ko ci gën a lool.
Moo tax Cheikh Ibra tudd na ko moomee kat sëñ Sidi Ndiaye. Lu fa gane jamono Cheikh Fall borom saam la tuddee.
Waaw, cey, waaw.
At moomee sëñ Mbacke Fall gane jamono. Ku gane ci jamono ci at kër Cheikh Ibra Fall. Maam Cheikh ne ndigal li fi mujj mooy borom saam.
Waaw, kon de ab liggéey may Maam Mor Jaara.
Waaye yéen a jaay Bamba.
Waaw, yéene moo ëpp pay jëf.
Moo waral ñu am Bamba.
Ah, kon Maam Mor Jaara borom saam nag kéemaan la kon. Liggéeyu soxna Jaara.
Waaw.
Ñu ne mooy Maam Mor Jaara.
Borom saam, waaw.
Borom saam. Waaye li Cheikh Ibra wax nag ne ker ci biir lëndëm loolooy problème bi.
Dëgg la.
Maa xàmmee ker ci biir lëndëm. Waaye soxna Jaaratullaahi Maam Mor Anta Sali. Saa borom dé kon ñu ngi koy ñaanal saa borom. Tubaarkàlla.
Tubaarkàlla.
Siyaare mboolem ñi njabootam. Waaye. Waaw.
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 Jaara daal.
Waaw.
Ni ko sëñ Maam Lamp sànq daa dugg fu am solo nag.
Waaw.
Waaw, muy ci ni ko ndongo yi nangule woon. Waaw, nga xam dara ay gaalam. Waaw, wax nañ ni bis sax Maam Mor Anta Sali dafa génn tasanteeg moom ne ko soxna si, yor nga fi maam dugub, sunguf. Sunguf booba mbokkum Maam Mor dafa amoon xew. Am na nag ay ndawtal yi moo amutoon. Booba ku xewle dañuy sunguf, bagaanu sunguf rek yóbbul la, jàppale la ko. Mu ne ko ndax yor nga fi sunguf? Mu ne ko waaw, bu bari, waaye sa ndigal rek lay xaar. Mu ne ko yóbbul ma ko nga joxal diw te booleel ma ci téere bi nga ne ko na ko takkal to tànk ba te ne ko kat daara ji rek moo ma tënk. Wax nañ ne keroog soxna bi muy dem ni sëriñ bi boobu, sëriñ bi ci saayir at yi bëriwul, waaye nee na mi ngi ko gante. Waaye ñi nga xamee ne Sëriñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon. Nee na keroog bi mu ko roggantee yor sunguf si bay génn dëkk bi rek la Sëriñ Tuubaa wax ak moom. Ne ko ndigal lay doxee, muy ndigal way jur wi. Mbaa xam man du ma dem ci xew.
Déedéet, wallaahi.
Nee na soxna ko teg ko dem ca ndigal la ba dellusiwaat jël ko yóbbu. Kon loolu da ngay xamee ne maanaam Sëriñ Tuubaa kenn xamut lu mu doon. Léegi soxna si nag dafa am woy yu am solo yoo xam ne su ma jumul Sëriñ Bay Jaxate ko woy. Maanaam dafa wax ne sangub jigéen ñi tudd yaa Jaaratullaahi, su ma jumul Sëriñ Bay Jaxate moo ko woy.
Soxna Ami Seex mu Sëñ Tuubaa moo ko way.
Moo ko woy.
Soxna Ami Seex.
Ok, waaye nag way yi li ma ci gën a yéem man te gën ma cee neex lool, dafa wax ne ngir ñëpp a ñëpp a jagoo ak cant war di ko way. Daañ ne booleeg siyaar ka ñaanal Jaaratullaahi. Waaye nag budul ko nag sunu maam Mariama Jaaratu naa. Daañ ne ko ñëpp ñëpp jaaru jaxim. Kon ñëpp ñëpp jaaru jaxim. Maam Jaaratullaahi kon nee na budul toon ak soxna Jaara, ñëpp moom jaxim moom danañ fa jaaru ji moom. Waaw, daa di wax ne it budul ko nag raw da toom maam Jaara fee Poroxaan. Budul ko nag raw da toom ba mooy fa gaa yi jëm. Maam Jaara fee Poroxaan. Kon buur ya daa xare. Duñ dem jannatullaahi.
Dëgg la.
Ah, kon soxna Jaara nag.
Waaw.
Ah, fee ñu ko yóbbu nga xam ne su ma jumul ci Mamba Jaxoo ba moo leen fa yóbbu woon rek, ndax bi sëriñ bi biñ jógee Mbàkke dem xuru Mbàkke ab diir ñu jógee fa dem fa. Nga xam ne su ma jumul 65 la fa. 65 lañ fa ñëw. 66 mu wàcc liggéey, kon moom yàggu fa.
Yàggu fa, waaw.
Waaw, waaye def na fa tey loo xam ne mbooleem adduna sépp a ngi bubbeeku ngir jëm tey foofu di ko siyaare ji. Muy kenn ku amul màggal. Moom soxna Jaaratullaahi. Damay wax maam jigéen am rek. Mbooleem soxna yi tey waroon nañoo xoolaat nag soxna si mooy kan. Ndax tey dafa am jigéen wax ne moom lañ njëkk a tuur deretam ci lislaam. Waaw, alxuraan boo ci duggee doo ci gis sooratu rijaali moom. Nisaa yi nga fiy fekk. Yàlla jox na leen cër bu yaatu, waaye soxna si nag daa daaw tëdd guddi yi di nelaw. Moom guddi yëpp da ko daan dundal. Ah, xale lay li maa ngi dégg nga koy. Dana dundal guddi ci lépp lépp.
Bokk na sax tawfeex bi nga xam ne Yàlla benn xam ne kenn amu ko ci nit Yàlla yi ñuy tudd fii.
Waaw.
Mooy ndeyam shahid la, martyr la. Mooy soxna si. Xeexal lislaam ak yëkkati baatu laa ilaaha illallaah moo ko yóbbu.
Ah kay, waaw.
Ndax almaami Abdou Lamine Sarr. Maba Jaxu moo géré intérim bi, yor nag dayoob lislaam.
Waaw.
Xaree ko fa yóbbu. Maba sax dub Saalum Saalum. Fi mu ne bu du toon Maba Jaxu, Sëñ Mor Anta Sali mën naa bañ a dem Saalum.
Waaw.
Bu du toon la Anta Sali mën naa bañ a dem Kajoor. Ñoom Bawol ak Jolof seen cosaan. Maba tamit Saalum du dub Saalum Saalum. Jolof Jolof la. Xeexal lislaam képp ko fa yóbbu. Ndax Maba sëñ Papi Maari Awa Jaañ moo yoroon yaayam soxna Jaxu Jeey. Am te sëñ Seet Jaxu Jaañ, ñu bokk ndey te bokkuñu baay. Xeexal lislaam képp leen fa yóbbu far soxna si des.
Léegi maam Lamp si Ahmadou Diop Almasari, si Ibrahima Diop Almasari, li mu wax Sëñ Tuubaa, zimaamu haazal waraa turan ala yadi wa fi yadayhi lahu man hun Wa ihtaaw.
bi nusrati turan ala yadi wa ihtaaw.
Koo koy Sëñ Tuubaa, koo koy doomi tey kii ñuy màggalal. Waaw, kon moo tax Sëñ Tuubaa cam soo ko xëyaas mu yées ko, te moom nag place boo ko teg mu fees ko. Zaakal lazi hum maytu fa ahyaahu sax sax Si Ahmadou Diaw baax ne Sëñ Tuubaa bi muy ñëw daa fekk diine dee wet.
fil amaakin. Dëgg la.
Moo ko dundal lislaam di jooy ba génn gàddaay.
Seex Masàmba Mbàkke rek borom daal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul di sama mag di sama sëriñ. Toon ak moom ñoom diine sax duñ xam diine fii ci Sénégal. Anil makki allazi lawlaahu maa al maa huwa diinu yàllaahu.
Abdul Ilaahi lazi taaba zamaanu bihi. Law maa xarata la nee na sëñ bu jamono neexee mooma. Bu xoli féexee mooma. Li dalee mooma. Ku tax ñu Xaadimu
Cey waaw.
Yow sa doom ji. Yeesalaat ji tax na ñëpp a ngi aji di julli ak sa mbër mu taxawal la àndul ak am yéeg ca kaw tund jeewal Xaadimul Mustafa.
Xelal leen nu sant Soxna Jaara.
Góor waay ndeysaan.
Ngir moonu Jaara. Xelawlu leen nu sant Soxna Jaara.
Cey.
Ngir moonu may li tax nu sampi daara.
Waaw cey.
Xelawlu leen nu sant Soxna Jaara.
Ndeysaan cey.
Ngir moonu may li tax nu sampi daara. Jëlal leen te ubbi seeni nopp, seeni xol ma ubbi seeni bopp, te ubbi seen bagaani xol te taatan. Mam Jaara waame la ku naanul yaa bon. Taw na Bawal, taw na Kajoor, taw Njaambur. Bawal a ngaan ku mar ëllëg doob jaambur. Waloo gi walwali di gental walo ngir naan ci géej gi doomi astawaalo. Jaaraama Mam Jaara ma fiiru naawel. Sa géej gi neex na waa ji naan di barwel. Jaaraama Mam Jaara ma fiiru Poroxaan. Na xóoda yoo noo ngi dëtëm tey coroxaan. Gànnaar dëtëm nanu banaan ba mandi. Yaay mbambulaan sam ndox xajul ci xandi. Tëkkale la jigéen ñi bu soobaali. Xaw na araamal na ni Yàlla ak yaali. Di tudd seen doom yi di tudd Bamba. Araam na ngir moom rekk a tan yan ba. Lam ta Gendar te am te nduuni. Yot nañ ko waata Gede tinduuni. Lam sa Gendar te am tinduuni. Yot nañ ko waa Tuuba Gede tinduuni. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil aalamiin.
Ah, man de xam naa ne sëñ Sidi. Sëñ Tuubaa de yéem na ma lool. Waaye nag karaamaati rijaal yaay seen mbuubutum néeg. Barab ya ñu war a màggal la say gone toog. Waaye sëñ bi de kenn xamul lu xam nga Poroxaan li tax mu doy waar mooy. Maa ngi siyaar bu baax ak maa ngi ñaanal sax laay wax bu baax sëñ Adama Ñang Wakkaana xan dama ko xamoon bu baax jàmbari Poroxaan. Gis nga seen groupe boobu ñu yoroon. Sëñ Mor Ndiaye tomb de la daa àndal lañ daan àndal Poroxaan. Waaye suñ masaan ñëw ba ci barab bi booba melul nii de. Buñ sëñ Mor Ndiaye tomb del su masaana ànd ak groupe bii ñoom sëñ Adama Ñang ba egsi dañuy samp sikkar si ci buntu barab bi. Baye Mor nag daana def bu ñëwee day dugg ci biir barab bi siyaar soxna si. Waaye nag dafa mujj nag daa mujj ci mujjam duggatu fa ndax nee na daa nuyu soxna si mu fay ko. Moo tax duggatu ci barab bi. Baye Mor Ndiaye tomb del lay wax de. Léegi nag suñ sampaan sikkar si nag ba fajar jot, Baye Mor nee lay toog jàkkaarloog barab bi. Waaye mooy ñaan sikkar si nag sëñ Mor Ndiaye tomb del. Nee bis nag day ñaan sikkar si daal ni leen seen pëndub sikkar si topp naa ko ba mu dugg aras bi. Doom seen pëndub sikkar si topp naa ko ba mu dugg aras bi. Daa di wax ca jotaay ba ne sëñ Moustapha Bassirou mii day biig gis naa Cheikh Ibra Fall jalax ko ci pays boo xam ne fekk fa kenn ba te kenn du ko fa fekk. Sëñ Mor ay wax de. Baye Mor Ndiaye tomb del. Moo tax Poroxaan fu doy waar la. Moo tax fi ne nii ñaan goo fa yóbbu mu sotti de ah. Waaw. Aha di.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni lii sëñ Mor Ndiaye tomb deel wax nii ci soxna si. Ci mu nuyu ko mu fay ko laan la lu yanu maanaa la. Xam nga lu tax? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni al awliyaau yusalluuna ala xuburihim kama yusalluuna fi buyutihim.
Wàllu yi dañuy julli ci seen bàmmeel yi kem nañ daan jullee ci seen néeg ya. Te xanaa sax bu dul sëñ Mor Ndiaye mi ko fekk foofu nuyoo mu fay ko. Sëñ Touba Xaadimu Rasul mi nettali ci lu wér nag moom ci ay barab ak i circonstances yu ko soxna si fekk. Ci lu wér. Sëñ Touba moo nettali ni sëñ Hamzatu Jaxate la ko wax, nijaay sëñ Saliou ak sëñ Sohaybu ak sëñ Abdul Ahad. Moo wax ne bii ñu ko indee Ndakaaru muy dem Gabon. Biñ ko dugalee ci néeg bi nga xam ne sëñ Tuubaa moo ne ñetti mbir a ngi ci yoo xam ne benn bu ci nekk dees na ci muslu. Muy dafa tàng jër, xasaw xundu, lëndëm këriis. Sëñ Tuubaa nee na bañ ko nee tàbbil ci biir, ba mu tàbbee rab ga ko njëkk a jam dafa sar. Dafa sar. Néeg boobee saari alquran yépp fekk nañ ko fa, waaye ka ko fa fekk moom te sëñ Tuubaa wax ko, sëñ Musaa Ka way ko, mooy keroog gis na fa rasulullaahi, mu déy ko lool, dee su ko xam billaahi. Nee na keroog gis na fa sunu maam Jaara mu di ko ñaax te di ko dolli daal, te boobu am na fanweeri at ba sax.
Tubarkalla sëñ Sidi. Daa mel daa am lu sëñ Sidi bëggoon a leeral de.
Waaw, man doon nuyu rek.
Waaw.
Ndax xam naa ne jotaay bi léegi mu.
Waaw, feneen nii kay daa mel ne mu nga sëñ Sidi kay bu ko neexee sax kàddoom yooyu mën naa àndoog tàggatoo waale. Ok. Waaye nag jotaay bi nag pour bu njëkk bi la, waaye dañuy dellusiwaat nag. Ah ok. Mu ñu def ko fi waaw. Est-ce que.
Coono yi dañ ñoo jàpp ndax.
Waaw, feeñ na kay.
Biig lañ ñëw ci guddi. Ñëw xëy amoon ay yitte yu ñu doon dox. Waaye sëñ Mamour ñi ngi siyaare bu baax Cheikh Modou Xabaat moom Cheikh Modou Fadal.
Te
Di ñaan suñu borom guddal fanam te wéral ko.
Amiin.
Wax nga léegi sama sëriñ la. Waaye sama lépp la, ku ma jàppale la.
Te
Waaw, dama am ñaar ñoo xam ne dañoo marqué ci man lool. Ñoo xam ne nii fii ma toog di wax ak yow, bari na lu ne ci man wala yokkute gu ne ci man, ñoom ñoo ko ci def. Muy sëñ Modou Xabaat moom Cheikh Modou Fadal. Moom ba muy def loolu boobu yeesloo gu ma sax ci moom. Ak sëriñ Maam Mor Mbàkke Moom Cheikh Mamadou Mourtada.
moom Cheikh Mamadou Mourtada.
Ñii dañuy ñenn ñoo xam ne kenn ki fii la doore ak man, di sëñ Modou Xabaat moom Cheikh Modou Fadal. Door ak man fii di ma yóbbu fu nekk ci ay taalubeem, ñu di fa yëkkati xaside yi, te booba xaj na sax ñañ doon déglu bariwul. Waaye moom mu dolli ñu jom, boole ko ci zahir ak ci baatin lépp mu dañu ko defal. Ba tey jii suñu borom yóbbu nu Europe. Ñu nekk fa, sëriñ Mamor Mbàkke ñëwit moom it daal di feddali loola. Moom sax Yàlla dafa dogal tey jii nu ma mer Europe rek, dama koy sant nag, ndax dëkk yépp moom fa yóbbu.
Waaw.
Waaw, ma ànd ak moom ba tey jii may continuer di ànd ak moom. Nga xam ne bayit yi ma koy yëkkatil, di siyaar bu baax Baye Fallou Ndiaye mi nga xam ne moo ko daan def. Ba nga xam ne Yàlla dogal ne mi ngi jëm mag. Ñun ñu nekk ci loolu, ànd ci ak moom. Ñaan suñu borom guddal fanam te wéral ko.
Jërëjëf.
Kon loolu dafa nekk loo xam ne mënuma ko bañ a ñàkk a wax. Yow it di la sant bu baax. Yow nag dañoo bokk Europe.
Waaw.
Gis nga sëñ bi, moom mii dama ko wax ne ko benn missionnaire nga ci Europe gii. Yow Cheikh Ibra moo la fi yebal.
Alhamdulilah.
Waaw, loolu moom ñoom ñi ngi may seetaan, xam nañ bu baax li may wax. Xam nañ ko bu baax a baax a baax. Ndax ba mu fa dalee ñëw ak léegi, bari na lu mu fay soppi. Te tàmbaleegul nag. Ndax mission bi day door a door rek. Kon di siyaar sa soxna bu baax moom itam.
Ndeysaan wallaay.
Waaye di siyaar Italie itam say soppee nga fa.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, ak France.
Waaw, ñu baax.
Waaw, ak Suisse. Ñoom Zurich itam. Di leen siyaare bu baax a baax ak ñooñu ñëpp. Bari na sama portable bi ñu bari ñoo xam ne ñu ngi ciy message ne ma ñu ngi seetaan télé bi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, di bëgg lool ci émission bi. Di wax njàng mu gàtt ni, waaye ma leen di wax ne rek dana gën a yaatuwaat.
Incha allah, incha allah.
Bu ko defee ñu gën ko yaatal. Waaye di waaj Poroxaan ji it.
Incha allah.
Bu ko defee dinañ dem ci kër Soxna Jaara.
Incha allah.
Moom sëñ Muntaxa Mbàkke.
Ndeysaan.
Danañ ko fekki foofu ndax kooku it kenn la ci ñun.
Tubarkalla.
Yow it bëgg nañ am yéene ñëw fa ngay Bu ko defee mën faa doxal bu baax a baax.
Incha allah, danañ fa egg si. Jërëjëf.
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Tubarkalla, jërëjëf.
Di jégalu ñëpp itam, di balu àq ñëpp.
Jërëjëf.
Di wax walhamdulillahi rabbil alamin.
Tubarkalla, jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf. Siyaarab Soxna Daba moom teg naa ko solo nga jot li.
Waaw, Soxna Daba moom.
Maa ngi koy ñaanal bu baax.
Waaw.
Ku jàmbaare te jàmbaare lool ci liggéey Cheikh Fall.
Lool lool lool.
Tubarkalla, jërëjëf.
Lool, jàmbaar la lool.
Jërëjëf.
Waaw, ñu ngi leen di siyaare ñoom bu baax a baax.
Tubarkalla, jërëjëf, alhamdulilah. Ah, sëñ Maam Lamp, looy tàggatoo? Daa mel ni fi la ñu jot ñu ngi catli, waaw.
Di amaat mbégte rek. Di sant bu baax sëñ Sidi. Poroxaan ji daal, liñ ci tàggoo mooy ñu xam ni màggalu jullit ñëpp la.
Màggaluk sénégalais yépp la. Ndax soxna Jaara sunu fierté la ñun waa Sénégal yépp. Waaye sunu fierté la mboolem ko yor der bu ñuul. Te loolu yi sëñ bi wax léegi, te sëñ Moussa Ka sax wax na ko, ne ñëpp a ngi mos sab liggéey ba Saalum. Soxna Jaara liggéeyam bi kenn waatu ko ci réew mi. Kenn ku ne yaa ngi ciy mos lu bàyyi ko ci liggéeyu soxna Jaara bi. Ndax kilifa diine yi, seeni ndey, nit ñaa ngi leen di fàttaliku, di leen ñaanal, di leen tuddee doom, te barkeb soxna Jaara rek a tax. Jëlale naa sax ñu dul ay kilifa diine ak ñu dul jullit, waaye ki nga xam ne du yow doo jullit, sab oto boo ko gaaree rek nit ni la yóbbu ma Poroxaan, fay la 2000 nga yóbbu sa kër, mos nga ci liggéey bi. Kon ñëpp a ci war a dem, ñëpp a ko war a bàyyi xel. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, Yàlla na ñëpp dem ci jàmm ci barkeb Sëñ Tuubaa te dikkaat ci jàmm. Maa ngi ciy ndokkeel soxna Jaara yépp nag, ñëpp bàyyiwuñ kenn. Maa ngi lay sant bu baax sëñ Mamadou, di la ñaanal bu baax a baax a baax. Li sëñ Sidi wax lépp, wax dëgg Yàlla noonu rek la nekkee ci sa jëmm ji. Maa ngi siyaare Baye Cheikh Ndaw Laylan mi, di siyaare mboolem ñi ñu doon bàyyi xel tamit, moo xam ci réew mi la ak ci bitim réew. Sama téléphone bi ñu bari ñu ngi ñuy wax ne ñu ngi topp jotaay bi, ñu ngi leen di sant. Sëñ Cheikh Waaw, xasida.
Waaw, jàmbaar lool ci Amérique. Tubarkalla, wallaay wallaay.
Ñu ngi koy nuyu di ko siyaare. Waa kay.
Jërëjëf, jërëjëf. Ziareel ma sëñ Habib, sama doomi baay la, sama xarit Habib Samba. Jërëjëf, looy tàggatoo?
Ok, jërëjëf. Xanaa santate bu baax a baax rek. Nga xam ne jotaay bi moom tubaarkàlla tënku na, waaye xam naa ne maam Lamp mi moom lim indaale daa mel ni moom tàmbaleegul moom. Xam naa day ñëwaat.
Incha Allah.
Di sant nag bu baax mbooleem ñi ñu doon topp yëpp rek, ñu nekk ci biir réew mi ak bitim réew fépp rek.
Waaw, Mbuur ak ñariñ de xanaa moom ñu ngi koy topp.
Waaw, ñu ngi koy topp nag.
Soxna Fatou ñoom
moom, soxna Awa sax mi ngi waaj.
Ah,
ndax moom it ku bëgg soxna Jaara la, soxna Awa Jaay.
Soxna Awa Jaay.
Di siyaareel nag bu baax kilifaam Baye Waly.
Waaw,
soxna Fatou Ngom, soxna Fatou Ndiaye moom it ndeysaan bi ma yëglu nii. Non, mi ngi topp émission bi. Sëñ Mamour Diagne.
Ñoom sëñ Ngaam ñoom ñëpp.
Gaan, waaw, waa daayira ba. Xam nga ñaning moom ndeysaan dañoo baax.
Dañoo baax loolu.
Daayira Jaawar toog, daayira Nuuru daayira Xidma, mboolem ñoom waa ñaning gépp. Ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare. Di siyaare bu baax sëñ Sidi ci kàddu yu am solo yi. Man xàmmee naa ko lool ci sa téléphone lu bari nga koy dugal. Ndeysaan muy jàng-jàng mu am solo, di ñaan Sëñ Tuubaa kàttanal ko te wéral ko. Di dollee ñaan nag tey sàkku murit yëpp ñu ñaanal ko. Waaw, incha Allah rabbi. Waaw, di ñaan di sàkku nag sëñ Mamour moom murit yëpp ñaanal ko nag. Ndax ñun ñii it mboolem ndaw luy wax jamono ji ci Cheikh Ibra Fall rek moo la may fit moom. Waaw, kon loolu jar na ñëpp di ko ñaanal bu baax. Ab liggéeyam yaatu na nag. Bu baax a baax a baax.
Sëñ Mamour Diagne ñaanal.
Sëñ Mamour Diagne, waaw, moom Cheikh Mamadou Mourtada. Moom it jàmbaar la lool, sunu xarit la, sunu wóolare la. Këram Touba fa la ñuy nekk rek di waxtaane mbaaxu Sëñ Touba gi, Asadul Xadim. Waaye yëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax, di tuub nag. Sëñ Maxtaar mi ngi may wax ne ma royaam mi ne ma sëñ Babacar Mbaw 19 Saabaan bii nee na moom lañ koy fàttaliku, comme ci la fi bàyyi ko.
Sëñ Maxtaar, waaw.
Sëñ Babacar Mbaw ndéem ni ma koy wax léegi nii.
Sëñ Maxtaar, waaw, ziyaareel na ko bu baax. Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Babacar Mbaw, sëñ Seexuna Mbaw, ñoom ñëpp waa Mbàkke Kajoor ñu ngi leen di siyaar baax. Soxna maam Cheikh yaa ngoone, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar. Sëñ Fallou Mbaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax. Soxna yaay Aïcha, fàttewuñu leen, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax. Maam Samba, sunu xarit yi waa Mbàkke Kajoor, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar, di santaat bu baax a baax, di leen jaajëfal bu baax. Sëñ Babacar Mbàkke mu kaburo moom sëñ Moussa Gagne Siri, moom sëriñ Bachirou ca Kaolack, di jàmbaar lool, jàmbaari Poroxaan, jàmbaaru Cheikh Mouhamadou Mountakha. Ñu ngi koy siyaar bu baax, di ko ñaan suñu Borom defal ko tawfeex ak mbokk yi ñu doon topp. Jaa ngeen jëf. Kon di siyaar bu baax Serif, jàmbaar lool moom nag. Boobaak léegi mu may jox ñu reer bi rek, xam naa nag dafa xiif, dama yaakaar ne Serif mi damay ànd añu. Waaw, waaye daal soxna Mariama moom defati na nam daan def wala nu ko raw, ndax tey moom dana comme turandoom soxna Jaara la ñuy waxtaane moom tey moom day gën a yaatu. Waaye nag soxna Mariama ndekete kat man xaw ma woon ndekete mbokkum Cheikh Ibra Fall la. Gannaaw si bi laa ko, waaw, gannaaw si bi laa ko topp ndekete kat mook Cheikh Ibra, ndax ña mbokk ña nga topp ña nga bokk ca Baye Cheikh Ndiaye daa bay mu ngaay.
Bu ngaay.
Mu ngaay, waaw. Xam nga ngaay mbir la.
Waaw.
Ngaay nag murid yu bëgg Cheikh Ibra Fall nga fa. Baye Cheikh Ndiaye daa bay daana wax ne kuy dund mën na maa bañ a xam, waaye ku faatu ba am ñetti fan ci bàmmeel di nga xam li taxoon Cheikh Ibra bàyyi ma ngaay.
Waaw. Bamba ji Fall ba muy door de.
Dañ ne woon Fall du sore, moo ko njëkk a wax Cheikh Ibra ci njaarim. Xam naa beneen yeneen jotaay dinañ ci dëkk incha Allah. Pa Ousmane ñu ngi koy ziar bu baax a baax, moom itam mi ngi ci régie bi di jàpp ci ba baax a baax. Di ziar sëñ Ibrahima Gueye ci wàllu coordonné bi, di jàmbaar lool. Fu mu toll mi ngi soññ ci liggéey bi, jàmbaar la, Yàlla na ko suñu borom gën a defal tawfeex bu baax. Jëwriñ sëñ Aliou Thioune ñu ngi koy ziar bu baax. Sëñ Abdourahmane Ndaw fàttewuñ ko, mi ngi topp jotaay bi. Sëñ Ibrahima Diop moom itam ñoom suñuy xalifa lañ. Suñu wayjur soxna Ami Ndaw, soxna Mati Fall, ñoom itam ñu ngi topp jotaay bi ca Touba. Di santaat bu baax a baax, di leen jaajëfal bu baax a baax. Kon ñu dem ak sëriñ, bàyyi leen ak sëriñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sëñ Sidi, ñaari bayit yoo ñaane bokk. Ayca, bismillah ak borom Touba.
Yaa Rahmaanu yaa Rahiim Rabbi bima yasraxul ملأ.
Amiin.
محمد صلوات الله في أبد.
Amiin.
عليه في حزبه كل به كلأ. أدعو إلهي الذي حمت مواهبه لجملة الخلق ما يختار من برأ. ناجيته جل أقوى من وكرمني تكريم حاد وكل من لخن برئ. رحمن حبل الجميع الخلق رحمة من يغني عن الشر من قرآن قرأ. حدمة المصطفى عن كل مفسدة وترحم الخلق يا من جد أم بدأ. يا مالك الملك يا من جل عن قود، ارحم جميع الورى يا هاديا ردأ. محوت ما قد ناء القلب من درر بجاه أفضل من لله قد لجأ. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ilga.